Waaw, ma ne asalaamu aleykum. Ana waa Facebook? Ma ne ko ana waa Facebook, waa Facebook, waa Facebook, waa Facebook? Guys, ñëw nañ, ñëw nañ, ñëw nañ, ñëw nañ, ñëw nañ, ñëw nañ, ñëw nañ. Ana ñi nama hot seat bi? Seen favorite show bi. Ana ñi nama hot seat bi? Ma ne ko ana waa hot seat bi? Xaaral ma seet sax. Tan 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 tan. Waa Facebook, nuyu naa leen ku nekk seen tur ak seen santa. Ma may leen ma tuuti rek, ma seet. Tuuti rek, tuuti rek. Waa Facebook, nuyu naa leen ku nekk seen tur ak seen santa. Tey nag moom réeréewu leen mbir ne hot seat bi la. Hot seat bi with who? Tey ñu am fii one of the Gambian artists again. Wax naa leen man Gam music, suma, I'm a fan of Gam music anyways, and everyone should know that by now. Ñu ngi waroon a am Juka the other day, mu cancel, waaye ñu ngi ko am Monday, just to let you guys know. So I'm gonna post the flyer and we have more Gambian musicians next month. Again, ma nuyu leen ku nekk sa tur ak sa santa, di leen wax good evening, mboolem foo nekk si biir Europe bi, biir Africa, anywhere. Ma wax leen nag tey moom is one of the youngsters si Gambian music industry bi, ñi nga xam ne, ki nga xam ne, ndeysaan, raam na ba léegi mu ngi éega fi mu war a éega. Muy kan? Muy Fula Gangsta. Ñu am tey fii Fula Gangsta. Fula Gangsta mu nekk koo xam ne nag amaze na ma si Gambian music bi. Soo leen remember, yéen mi yàgga di follow Aji's Corner, basically su génnee music bu ees, dama daan, nu mu tudd, aj sax song name bi, song title bi, di ko sonal, di ko disturb. Xëy na moom xamul loolu sax, waaye dama ko daan mun a sonal, xam nga, song sami ak yooyu. So, like I said, comme maa ngi invite every Gambian out there, bàyyiwuma kenn, mu nekk upcoming artist, mu nekk new artist yi, mu nekk any artist. Man suma platform bi, like I said, is for everyone, and awma pour pick and choose who comes and who does not. Again, ñu invite Fula Gangsta nag tey moom. Ma ne ko tey Pël versus Séeréer la, Séeréer versus Pël. Tey ma am fi koo xam ne na ndeysaan, suma kal la. Fula Gangsta, su fekkee mu ngi foofu noonu. Xam nga, mu ne ma parel ko. Kii nii la, daf ma doon traité sax si séeréer, di ma làkk séeréer, mu ne naa ko parel. So maa ngi nii di parel Fula Gangsta. Kii daf ma doon traité nii, mu ne si Pël. Xam nga si séeréer, mu ne man dégguma séeréer. Balaa ñuy egsi. So guys nag, Fula Gangsta woy na fi woy yu neex. Ku mënta fàttaliku Fula Gangsta nag, Fula Gangsta moo fi woy Cago, woy fi Doggy Style. Kii Fula Gangsta woy na fi Condom. Fula Gangsta woy na fi lu nekk. Fula Gangsta lu Gambien di ñemewuta woy, moom moo ko woy. Any damn thing la moo woy. Waaw, so tey nag bëgg nañoo xam tamit why all these songs. Ma ne ko moom nag, Pël la de. Ma ne ko Pël bu fuuy la. Pël bu fuuy la. Ñu may Pël bi nag, nu mu tudda, mu send a request. Fula Gangsta, su nekkee yaa ngi foofu noonu, soo cliquer vidéo bi, on the right side, di nga gis ñaari nit yu ndaw. So soo bësee nit yooyu noonu rek, da nga send request, then nga mun a dugg si. Su fekkee ne man laa gis, dinaa la mun a send request, but I'm not seeing you. Waaye su fekkee ne yaa ngi fa, I'm sending a request. Xëy na dafa nekk di am difficulties pour dugg si show bi, guys, because Pël la. Pël yi ñu si muus bariwut si, gisuloo ñu Aïssatou Diallo yëpp a ngi seetaan Pël yi. Hello, ana Aji? Ziar naa sister. Ma Aji mu ngi nii de, maam Sala, maam baadu yow tamit doo Pël. Fula Gangsta, su fekkee ne da nga nekk di am difficulties pour dugga, suma téléphone bi mu ngi do not disturb. Just bindal comment si suuf. Dinaa xam ne da nga am difficulties pour dugga si or not. Then man, I will find you to send you a request. Because mënuma laa gis. Su fekkee yaa ngi foofu, just send in a request, please. Bala leen ma rek ngeen may suma Pël bi mu ñëw tuuti, local la. Xamul Facebook Live bi. Xam nga dégga dégga, to be honest, ñi ma di invite ñu bari musu ñoo def Facebook Live bi, especially artistes yi ak yooyu noonu. So ñoom dañ dee mën a am difficulties pour dugga here and there. So ñu may ko rek mu dugga si. Like I said, Pël yi ñu si muus tamit bariwut. Foog ñun séeréer yi ñu jàngal leen. Hold on leen. Yeah. Sorry, sorry guys about that. I just needed to go and come back. Yeah.
Ne ko waa noonu la nag, naka seen weekend? Nga yéen da ngeen bugg a kumu. Ana Amy? Amy, welcome. Welcome, welcome, welcome. I salute you, ma. Ma ne ko Amy, welcome. Ngeen guys, ngeen baalal ñu nag, ñu may Fula Gangster mu dugga si nag, ngeen may ko tuuti tuuti nag mu ñëw. Xam nga pël bi dafa take time am nii di xajaan. Understand what we the Fulani people, we love you, Aji's Corner. Oh, bless. Ma ne yéen a maa neexal. Greetings, Amy, yéen a maa neexal. Ay, man ma xam ne da ngeen maa neexal nii pour bu ma leen sonal. Man xam naa loolu. Bàyyi leen neexal bi. Ma ko bàyyi leen neexal, man seen jamaale la. Ma ne ko bàyyi leen, may leen tuuti rek suma gan bi mu dugga si. Ma go through waale question si am. Mbaa ragalu suma question si sax. Ana Gam Music Promo? Gis ngeen, lii laa leen di wax, dem leen toppa Gam Music Promo. Ngeen like seen page bi. Ku bëgg a am any updates about Gambian artists, li nekk di xew, li xew si seen show, si seen event si, follow leen page bi rek. Ngeen dem like wala ngeen dem seen YouTube channel bi and support. Loo bëgg a xam rek si Gam music industry bi, you have Gam Music Promo there. Xale yi ñooy def lu ses. Ma ne ko xale bi Jobis mooy def lu ses. Waaye yéen, ana suma guest bi? Foog leen pël bi dafa ragal. Greetings, Elizabeth. Ana Gangster? Gangster dafa ragal. Waaw, dafa ragal. Jobis, Jobis, Gangster dafa ragal de. Bàyyi ko ma read angum question sami sax. Ma, thank you. No, you're welcome, sweetheart. You're welcome. Hey, best boy, yow lan la? Best boy, toppa nga fu ma dem nga toppa ma. Understand nga loolu? Yow fu ma dem nga toppa ma. Yow fu ma dem rek nga toppa ma. Bàyyi ma. Bàyyi di ma sonal. People watching football, you're here talking rek. Hey, ñun jigéen ñi bëgguñ football. Dimbale leen ñu. Ñun seetaanuñ football. If people are watching football, they will come later and watch the show. Yeah? So bàyyi leen ma xaar suma gan bi. Suma gan bi na pël la. Te pël yi bariwuñ fit. So mu ngi ragal show bi. Man xam naa ne suma gan bi dafa ragal show bi. Waaye yéen def leen ndànk rek. Mu ngi ñëw. May leen ko. Dafa prepare nii di xajaan, xam nga rek. Nga mu ne gangster la, so daf ñu wan gangster style bi. Man toppuma la de, yaa ma tooñ tey. Man naka laa la tooñee? Ñun Fulas are not scared. Fulas are not scared. So where is my guest? If Fulas are not scared, where is my guest? Fula Gangster, su fekkee yaa ngi foofu noonu nga am difficulties pour dugga, typal si suuf fii nii si show bi, then I will find you to bring you. Aida, su fekkee ne yéen pël yi doo leen dee ragal yéen, lu tax ngeen a ragal show bi? Ana Okan? Okan, Okan, tey sama mbokki pël bi dafa ragal. Dafa ragal, mu ngi daw. Pël yi nekk fii di ko defend. Leave my daughter alone. Fula Gangster nga yap. Ay de wax nga dëgg de. Mu ne moom, mu ne ndax man parel naa ko. Ma ne ko man mun ma understand. Yow yaa ñëw si hot seat bi, ndax man maa ñëw si hot seat bi? So mu ne man naa ko parel tey, man dama ko war a parel. You know your eyes aren't good. You're here talking. Please don't call me that you can't see at night. Bilaay, suma bëti baaxuñ. Tey nag dafa am ku ma send benn message, bilaay walaay. Kii di ma wax leneen de, man ma nekk di ko attaque. Fekk readuma sax. Fekk soluma glasses de, waaye readuma. Soluma glasses yi ba pare ma xool, readuma bu baax. When I saw kii lu after mu ne ma déedéet aji, mu ne ma yaa ma tooñ de, man lii ak lii laa wax. Ma demaat ma sol suma glasses yi, ma read, ma ne oh my God. Bilaay benn joola, ma dem tooñ joola. Yab ko seet. Ah, mu ngoog, you know your eye, ok. Aida. Aida Son, bul ma yeb. Waaye ana Fula Gangster? Ah, waaye lii tamit lii nan naa ne. Wari ah di konte tipo. Lii nan naa ne. Xale bu góor bi na ñëw. Ah, time amut, soluma wacc sax. Fula Gangster, again, su fekkee ne yaa ngi foofu noonu, typal si show bi wala nga click on the video. There is two emojis, emoji yoo xam ne ñaari nit la, ñaari nit yu ndaw, benn joola ak benn pël, ñaari nit yooyu noonu. Aji, i niŋ baara. Laas, i niŋ baara, i niŋ baara, i niŋ baara. Suukononkoolu moolu le, moolu bee bi jee, i be okeriŋ, family num, family be ɲaadii? The awaiting day has arrived. So when will you interview Dog Father?
I won't tell you guys. I won't tell you guys. Fula Gangster will teach you a good lesson today. Wait rek. Ma ne, wax leen suma gan bi mu dugga si. Suma gan bi lu mu war a ragal, hold on leen, ma send WhatsApp bu ma, hold on leen. Send ma any message WhatsApp, so I think he is coming. Xëy na dafa nekk di préparé, xam nga, waxa capey, explainal leen ne ma ne maa ngi dem si show bi de. Kaay ngeen ñëw seetaan ma Aji's Corner. Xam nga moom mooy xariti young girls si. Ana Lamin? Ma ne ko Fula Gangster, Laas, Laas, suu kono kuwolu moolu le. I bee kontoŋ ɲe, dindiŋolu wo, keebaalu wo, kewol, musool, kewol fanaŋ kontoŋ ɲe, kewol, ye a loŋ nte mu kewol teeri maa le ti, kewol kontoŋ ɲe. Waaye dëgg, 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 seen diggante Yàlla, dama am pour xaar nii Fula Gangster nii rek. Yéen ñoom Best Boy, ñoom Aida ñëw di ma sonal. He's afraid. Pa Salif, loolu laa foog de. Dama foog ne xale bu góor bi dafa ragal. Foogu leen ko. Fula Gangster, gaa ñu ne danga ragal. Soo su fekkee danga ragal, ñëwal, please. Nga ñëw leeral ne ragal doo. Xaaral ma seet questions yi. Man dañ ma dee send questions yi, duma ko dee read sax. Ok, suma gan baa ngi nii. Ma ne ko suma gan baa ngi nii. May leen suma gan bi mu egsi. Ma ne ko may leen Pël bi mu egsi, may leen Pël bi. Fula Gangster, man laa send request.
What is going on here?
Yow, xanaa nag sa fit bi moo dem pour nga dugga si fii, sa fit bi moo doon dem.
No, I was busy sharing, you know. Maa ngi doon share sa Facebook Live bi si suma platform yi.
Ah, man dama foog ne yaa ngi doon wax ak cepe yu ndaw yi naan leen xay génn si leen sax, man la, maa ngi dem Aji's Corner live. Kay leen déglu ma.
Yeah, exactly. I was talking to the girls them, you know, so that xam nga, ak suma WhatsApp bi fale, you know, xam nga fu ma waxee.
Yéen a ko dégg de, yéen a ko dégg yéen. Xale bu góor bi dangaam la def. Fula Gangster, thank you very much for accepting my invitation. Again, welcome to Aji's Corner. I am so happy to have you here, just like any other artist ñi ma invite fii. Ma bàyyi la nag, man nuyoo naa ba pare, yàgg naa fi sax di wa entertain gaay. Ma bàyyi la yow nga nuyu askan bi, then ñu commencé at no time, nga xam ne show bi du yàgga.
All right. Yeah, greetings, greetings, everybody. You know, big up all the people watching this right now. You know, maa ngi leen a nuyu, man. This is Fula Gangster, Mr. Tanje Bella Gangster, Mr. Chago, Mr. Yo, you can call me any, I'm gonna call you know. So thank you for having me, Aji, you know.
Waaw, gis nga man Mr Chago bi boobu rek a ma daaneel, te man suma plateforme bi fii lu la neex nga dee wax, so comfortable, comfortable la, lu la neex nga wax, non, lu la neex nga mel tamit. Waaw, Fula Gangster, again, like I said, nuyu naa la torop, di la gërëm, di la santa, di gërëm Singate tamit mi nga xam ne moo ma hand over pour nga ñëw si show bi, which I'm very proud of. At least recognize na a young talent to say, I want you to call him to come to this platform. Fula Gangster, ñu commencé ngum, dama bëgg nga wax ñu yow kan mooy Fula Gangster, like foo juddoo, foo yaroo, foo demee school, foo juddoo, foo yaroo, just a summary of it, fii nga juddoo, fii nga yaroo, just a quick one, because dañ bëgg a xam fan nga jógee biir Gambia.
Yeah, man, I was born and brought up in Tanje, you know. Suma schooling bi Tanje laa ko def, suma lower basic school, then upper ma dem to Yereng. Suma senior school bi ma def ko Alieu Badara School, you know. Yeah, I'm just a 22-year-old boy now, doing it big, you know.
22? Amazing. Xam nga ne xaw ma woon ne you're 22. I was just thinking that you're 19, 20, 21, 19, 20.
Like, seriously, 19. Saturday is my birthday, you know. I'm turning 23 this upcoming Saturday.
Oh, happy birthday in advance. So guys, wish leen ko happy birthday in advance. Ñuy comment yëpp binda leen happy birthday in advance. Yeah, ngeen welcome suma guest bi. So, Fula Gangster, just to go further, dama bëggoon a xam, like, yow, why are you a musician? Ndax music dafa run si sa family? Ndax yow yaa jékki-jékki nekk musician? Ndax da ngeen am seen family koo xam ne géwél la, like a griot family nga jógee foofu? Ndax yow yaa jóg rek nekk woykat ne lii nga bugga mu nekk passion nga go into music?
Man, suma background bi awma, amuñ benn artist. Suma ancestors yi, suma grandparents yi, father, mom, sister, you know, amuñ benn artist. Man kenn maa nekk artist si suma family, you know. It's comme suma passion la, you know, music suma passion la, you know. I love music. Nekkul tey, since ma nekk time, since time yi xale, dama over like music. Even time ma doon dem school, dama dee nekk di freestyle si yoon bi, si school bi, xam nga. I love music since day one, you know. So yàgg naa xam ne, you know, One day, xaw ma kañ la moo nekk, but one day foog ma nekk musician, you know. I always have that belief in me, you know. Suma family kenn nekkul artist. Me, I'm the only artist in my family. Man, suma background bi, none, nobody. It's just me.
Loolu leer na, Fula Gangster. So dañ bëggoon a xam, like, yow kan moo la inspire, like who growing up nga xool ne, ah, kii music am is good, oh, kii mun na, oh, suma magee kii laa bëgg a nekk as a musician? Who inspired you to be a musician? Thank you. Oh, thank you, Okam.
Who inspired me to be a musician? Ñu bari inspire nañ ma pour nekk musician. Like, man dama doon déglu so many artists. Like, when I was young, I used to listen to different musics. Dama dee déglu Gambian artists, dama dee déglu outsiders. So I just love music. I just love music. Dama yàgga bugga music. So man, since day one, xamoon naa ne xawma kañ la de, but dama nekk artist one day. Comme I don't used to look up to, awma benn artist bu nga xamante ne comme I used to look up to, like, comme de suma magee kii laa bugg a nekk. No. Comme I just listen to everybody, you know, comme just like that, you know. Comme destiny la daal. But comme awma benn lii bi noonu, te ma nekkoon xale may wax ne comme I'm looking up to this person, if I grow up, I want to be like this person. No. Awma woon thinking boobu noonu nag, to be honest. Man maa nekk artist bu nga xamante ne I look up to myself, you know. Man, I always look up to myself and I always keep doing things by myself, you know. Like, moo tax ma ñëw ba ma àgga si level bi sax, awma collab ak benn big artist. Man maa yóbbu suma boppa ba ma àgga fii. So, So I believe in myself, you know.
Oh, bless.
Yeah.
Waaw, gis nga ñi laa seetaan already, ñun laa wish happy birthday. Thank you everyone
writing. Yeah, thank you to everybody wishing me, man. Saturday mu nekk suma birthday bi, man. Thanks y'all, man. I'm turning 23. Nekkatuma léegi 22 years de, léegi man am 23.
So Fula Gangster, like your type of music that you are involved in is different from all other Gambian musicians. Like, it's a high, dafa dem ba nga xam ne léegi it's high profile, moo tax like everybody's eyes are on you. So dama bëgg a xam, like, why do you seem to be involved in that kind of music? For why that type of direction with your kind of music?
Dama sona si Gambian si rek.
Sona how?
Man maa ngi doon si game bi like 6 years. I was doing good music, maa ngi record positive music, maa ngi record good music, but munuma am listeners, munuma am followers comme nu ma ko dee buggee. Suma music yi duñ dee génn si biir Tanje, suma music yi Tanje lañ dee em. So xam nga, so I was like, I have to come up with something that can, xam nga, pour suma music bi mun a dem viral. Te ma notice ne Gambia fii, comme nit yi, they only focus on this type of music, like comme controversial songs yi, like soo dee def façon yi rek da nga am people's attention. So I was like, kon def naa good music, positive music, suma music si mu ñu dem. Bàyyi léegi ma switch, ma dem si controversial li, ma xool tam ndax boobu dafa dem. So ma try Cago rek, ma viral. So since then ma ngi waaje yu controversial rek.
Fula Gangster, dina ñëw si all of that. Like I said, it's the hot seat. So take it ne fi mu nekk is the basics, so it will get hotter than this because it's called, dafa stages la. So just, waaw, mun naa tàng sax, mun naa ñàkk a tàng, waaye xam naa ne dina tàng because the questions are here. So dama bëgg a, like, dama bëgg a xam comme yow as a Gambian musician, comme what 6 years ago li nga doon wax dafa start 6 years ago. So let's take it back to 6 years ago. Yow as a Gambian musician, tey ñu bari ñu laa seetaan o dina seetaan o ñu laa follow o de a fan. Waaye bu ko nañoo nekk musician si, especially musician, especially yow the age you are, because dama dee seet sa WhatsApp status si sa, most of the times jànxa yi nga dee aj is girls of your own, of your age group or just elder than or younger than that a little bit. So dama bëgg a xam comme yow as a musician, ban façon difficulties nga am noonu si industry bi, or ban façon difficulties, like to break it down ba nga xam ne you had to switch nga dem si that kind of music, because we need to know the details so that ñeneen ñi ñëw ñu xam ne du dee topp rek ne daf dee am fi mu dee naxare ba mu éega foofu fi nga éega. So what were the difficulties that you had?
Well, one thing, time 6 years back, time ma doon def good music, duma doon am show. Promoters yi duñ ma dee call pour programme. Su ma demee ay programme yi QCity yi nii sax, duñ dee nangu ma duga. Gars yi Promoter sax duñ ma dee invite si seen programme yi sax. Even su ma fa demee pour ma, dama dee dem ba foofu noonu sax, ma jënd suma ticket, dama dee jënd ticket, ma dem ma duga, ma explainal gars yi ne man artiste la, am naa talent, dama bugga mu ngeen may ma platform ma expose suma talent. But they never listen to me. They be like, "Génnal fii," you know. So they don't listen to me daal. People are always, xam nga, nit yi ñu ma dañ ma dee over belittle daal, dañ dee respect suma talent bi, you know. So, and those days is I was doing good music, positive vibes. Te xamoon naa ne su ma demee si stage bi, xam nga, su ma performé, fans yu bari ñooy kontaan, you know, but duñ ma dee jox platform bi daal. So I was like, if they are not going to give me what I want, then I'm going to, dama ñëw jël si yëpp léegi by force. Ama fu ma waxee. So léegi I was like, xam nga lu xew léegi, xam nga lu xew léegi, na yëpp yaaxu sax léegi. Léegi soo leen buggee, soo ngeen bugga ko, buggu leen ko, by force léegi da ngeen ma déglu léegi. So moo tax ma switch everything. But to be honest, it's very difficult out there, you know, comme it's very difficult, comme as an upcoming artist, you know, trying to come up, you know, it's very difficult. Like, doo dee am respect. Nit yi duñ la dee respect, boy. Nit yi duñ la dee respect, boy. Like, mun naa wax, boy, time boobu noonu, I swear to God, even producers do not respect me. Da nga dee dem sax nga fay sa baxa sax si studio sax, producer yi di waste sa time. Xam nga, comme show yi am sax nga dem, duñ dee nangu nga duga, foog nga jënda sa ticket. Sometimes nga dem foofu noonu, yow ak sa boy bi sax, ñu ne sa boy bi sax du duga, yow kenn yaay duga, so nga bàyyi sa boy bi si biti. Xam nga fu ma waxee? And like, you face so many difficulties. Te am na, te promoter yi luñ mel, gars yi duñ dee xool ndax kii am na talent wala amuñ talent de. Comme suñ la xamee rek lañ la dee invite si stage bi. Comme man Fula Gangsta, su ma demee foofu noonu, exemple, ma fekk foofu promoter bi, ak yow soo fa ñëwee, duñ dee xool ndax man star la wala nekkuma star. Su xamante bi la rek la. Su fekkee yow lañ xam, xamuñ ma, yow la ñoo jël ñu yóbbu la si stage bi. Fekk yow mënuloo dara, fekk man sama maa la mun, boy, duñ ma dee may platform bi. So I was going through so many difficulties. Man dama frustrate, boy. Maa ngi record good music, dama ko dee upload suma YouTube, boy. Dafa dee nekk 1 year sax, boy, du ma dee mun a am 100 views sax, boy. So xam nga, so affaire bi, boy, bu ma over pain. So I was going through a lot. And xam nga, man every time maa ngi génne baxa suma post, nit yi xamuñ ni naka laa dee amee baxa. Maa ngi dem hustle, maa ngi jël baxa, maa ngi dem studio, maa ngi shoot videos yu correct. I'm spending 20,000 videos, boy, good videos, boy. Nga upload ko YouTube sax, boy, mu nekk foofu 1 year, boy, doo dee mun a am 1K views sax, boy. Xoolal loolu. So xam nga, so loolu yëpp, stress boobu yëpp moo dugga si man ba ma ne, xam nga lu xew léegi sax, na yëpp yaaxu. Dama léegi faale wu ma léegi moom, by force dañ maa déglu, by force. You wanna listen, you wanna listen daal, dañ maa listen by force.
Waa Gambia, yéen a ko dégg, Fula Gangsta wax na leen, either you give him your ears, you wanna give him your ears or you don't wanna give him your ears, you will still hear what you wanna hear or what you don't wanna hear. Fula Gangsta, li nga wax am na solo torop, parce que man, as someone who's got a platform, and most of the time dama dee waxtaan about social issues, moo nekk things yi nga xam ne dee am Gambia te warut. Li nga wax am na solo, du music industry bi rek. Gambia nekk na dëkk boo xam ne liggéey sax, koo xam ak ku la xam la. Because soo xamutee nit, amuloo connection, da ngaa gis ko am certificate am, qualify sax pour liggéey bi, duñ ko ko jox because kooku nijaayam moo fa nekk wala oncle am wala ko xam nijaayam, ñu jox ko liggéey bi. Which moo tax ma ne la dama bëgg ñu dem deep ñu, because there is a problem, waaye dama bëgg tamit ñu indi problème bi, nit yi xam lan mooy problème bi. Fula Gangsta, wax nga loo xam ne am na solo torop, moo nekk comme ñun gis nañ ne Gambian artists yi su ñoo génna, yow kenn lañ invite to an event. Why would you go with one, two, three, four, five friends, wala nga àndaa sa benn friend? Comme to somebody else watching will be like, loolu fair wut, because then dañoo feel ne yaa ngee daaneel business yi jàmbur, yow mi artist bi. Suñ la invité, ok, su nekkee ne yow artist lañ invite, why not yéen artist yi suñ leen invité ngeen de dem yéen kenn? Promoter yi dañoo def shows yooyu noonu pour make money in it.
Te xam nga, soo demee si bunta bi, nekkul ne dañ la dee wax ne comme doo mun a dugal kii sa de, dañ la dee over disrespect si bunta bi. First of all, man dama doon ñëw si bunta bi, fekka comme si show yi su amee sax, suñ ma invité nii, gars yi def ma si upcoming artist list bi nii. Gars yi defar, dañu ma defaral flyer, ñu jox ma ko, ma téye flyer boobu noonu, ma share ko all over suma platform si yëpp, suma fans yi yëpp génn ci, ñu ñëw foofu, ñu ma expect si kaw stage bi. Man dama dem ba si bunta bi, suñ ma laajte yaa nekk kan, su ma waxee ma maa nekk Fula Gangsta, gars yi xool list bi, gars yi ñu ne ma, boy, sa tur bi nekku fii. So duñ dee nangu ma duga. So promoter yi, they use us, comme they use us to promote their events. At the end of the day, suñ fa demee, duñ dee nangu ñu duga. Yaa ma understand? So man maa dee dem ba fale, dama dee dem ba si nit yi yëpp fuñ dee duga, si main gate bi. Xam nga man back gate bi laa dee use, artist gate bi. So after su ma amee difficulties foofu noonu, Foofu laa dee do main gate, ma dem ma jënd ticket, ma jënd suma boy bi ticket, ñu yëpp ñu duga. After ma demaat tamit backstage foofu noonu de, ma dem ma explainal su gars yi tamit man maa nekk Fula Gangster, you know, maa ngi si list bi. Am na benn day sax, benn show, xaw ma ban show la woon, am Q City.
Ma delloo la waat, but don't you think ne comme su fekkee ne yow yaa nekk Fula Gangster, already you on the list, don't you think ne everybody else should know ne kii mooy Fula Gangster instead of you introducing yourself?
Promote am security yu dee nekk si bunta bi dañ overla corrupt. Am na ñu fa dee nekk ñoo xamante ne jàngu, they cannot even read names. Yaa ma understand? Yeneen ñu ngi fa, ñu ngi foofu noonu, ñu ngi taxaw, yeneen sax ñu ngi maani, dañoo read sax, ñu read Fula Gangster, ñu wax la ne déedéet, gisuñ la. So te duñ la dee may chance sax pour nga woon gars yi ne yow yaa nekk nii sax. Dañ la dee wax, "Boy, jógal fii, boy, sa tur nekkul fii." Te dañ la dee over disrespect comme sa kanami fans yi foofu noonu. So xam nga, man façon yooyu yëpp man I have been going through and all that. Man, I'm used to all that. Man time boobu su ma doon dem show, man kenn sax maa dee dem because bëgguma dem bi foofu ñu ne ñu embarrass ma kanam suma boy. Am I understand? So dama dee dem man kenn. Su ma amee difficulties duga, dama dee dem ma jënd ticket ma duga. I'm talking about those days, nekkul léegi. Léegi promoter dofut mu stop ma si bunta bi. Léegi dama dee dem ak full entourage, kenn du des si ginnaaw. Soo waxee
ñu ne full entourage la dee demee. Yéen a ko dégg.
full Entourage. Soo waxee duma duga, suma boy ñu ñëpp ñu ngi ñibbi, te suñ ñibbi yaa xam mooy loolu.
Suñ ñibbee nga ñibbi.
Ay.
Baalewul yow yaay
soo waxee, su ma ñëwee ak suma gang bi, soo waxee duma duga ak suma gang bi, man ak suma gang bi yëpp dañoo ñibbi. Man, I'm not leaving my boys outside.
Promoter, yéen a ko dégg. Bàyyi leen di jaay Fula Gangster pay.
Gars yi xam ne Gars yi xam ne maa leen gën a pay.
gis ko la yëpp. Waaw, fii yëpp fii lañ ko dee waxee. Am Fula Gangster, li nga wax am na solo torop. Am Fula Gangster, comme ñu bëri dinañ wonder, like, why the name Fula Gangster? Like, lu tax Fula Gangster? Why did you name yourself Fula Gangster? Loo yaaga xalaat la ndax da nga toog rek nekk gangster di ñu jaay pain? Naka la name bi ñëwee?
Si deret bi la. But anyway, this is how I come up with the name Fula Gangster. Actually, maa ngi amee woon gang, but the gang tur bi woon, it was just Fula Gang. Ñu yëpp Pël lañ. Suma gang bi woon time boobu ñu yëpp Pël lañ, so ñu tuddee gang bi Fula Gang. So but si gang boobu noonu, man suma boys yi Star lañ ma dee ooyee, Star. Yaa ma understand? So every now and then, guys, Star lañ ma dee ooyee. So time bu ma decide ne dama bëgg a nekk artist léegi, I was like, what name can I give to myself, you know? So I was like, suma gang name bi sax is Fula Gang. Suma boy tamit Star lañ ma dee ooyee. So I just combine it together, Fula Gangster. Noonu laa enwee tur boobu noonu. But then after time bu ma dem ba si kanam ne sax, after ma commencé def suma music, ma cappa ne comme gangster style bi sax, it matches with my, xam nga, it matches with my image, you know. So ma dugga si gangster shit bi rek. So it is what it is, man.
Okay, you know what? Yeah, I like the fact ne danga dangam. I like the confidence. It's just you're giving me an artist vibes, which I like. So Now you're making me, because I like when people are like giving me that hot vibes to bring the best out of me.
Thank you.
Okay, now let's get into this show. Okay, Fula Gangster.
Yeah.
Yo, you're a Gambian, born, raised from a Fula family.
Yeah.
Ñëpp xam nañ ne Fula families dañ dee yaaram. Ñun liñ leen xamee yéen mooy julli, jàppa. Soo leen julliwul sax, soo leen nekk waxtu julli sax, yéen a ngi jàppa, xam nga, set, yaaram, cool, cool. Xam nga lu ma mean? So having to have a Fula, born and raised Fula like you, mu war a toog suma platform bi di ma jaay pain. Xam nga man gangster la. Xam nga, I like the name, the name gangster. I like that shit. You know what I mean? So like, what is wrong with the Fula people? Like, wuy ma, léegi dama bëgg a xam.
Man, I
Oh, may ma rek, may ma rek ma ñëw. So dama bëgg a xam, why you born and raised in the Gambia, like as a Fula child from a very, very Islamic tribe, nga feel ne yow gangster nga te in the Gambia, like su nekkee in the UK, like the word gangster means a lot, like it's a high profile name. So like fii nii soo ne gangster, already ñu ngi la class people like a criminal, someone who, soo ne dama am gang tamit, ñu ngi xalaat ne yow arrest nañ la ba sona, yaa si system bi dugga génna. So why you so comfortable? So léegi da nga bëgg a wax ne xale yu ñëw danga leen a wax ne it's okay to be a gangster, it's okay to do shit or create a gang. Why?
Being a gangster is not about nekk comme a member of a criminal or a
Moo tax ma bëgg nga setal ko, because tey you're a public profile, a public figure. So what you put there is what people are gonna look at you for. Parce que set nañ dem, nañ dem.
Yeah, comme ni ma ko la waxee, man, I was raised right, you know, comme suma family bi, they raised me right. Man, anything lu ma def si industry bi fii, It's my decisions. It have nothing to do with my families. Man suma parents yi dañ ma raise right, dañ ma woon yoon bi de, dañ ma woon everything. Like, they raised me right daal. So man, anything lu ma def fii si industry bi, it's just me and my decisions. It have nothing to do with my family. And comme nu ma la ko waxee, being a gangster is not like I'm a member of a criminal or a street gang. Comme lii is just an image. Lii is just an image. Xam nga fu ma waxee, comme time la rek. Dem si demee after lii time la rek. There will come a day that comme lii yëpp tamit dafa jeex, comme mission la rek daal.
Loolu leer na gaa, yéen a ko dégg nag. Mu ne bëgguñ ngeen xoolee ko ne gangster la, it's just the name moo too strong, dafa too strong sax pour a 22 year old. C'est bon, wax la loolu. Léegi dama bëgg a delluwaat Fula Gangster, dama bëgg a xam what is your real name, like real name and surname.
My real name is Amadou Jallow.
Amadou Jallow. Ay waay Samba Fula boy, jërëjëf waay. So guys, yéen a dégg futu real turam, Amadou Jallow la tudda. Am Fula Gangster, dama bëgg a xam, like bi nga starté di woy, nga jógee si family boo xam ne Fula nga, amul giliot, comme nekkul ne family géwél nga jógee. Gis nañ fi ñu bari tey suñ jógee wut si family boo xam ne géwél lañ, seen parents duñ leen nangu au family members ñu nekk woykat. Dañ dee wane waa kii géer la, du woy, wala ñun suñ family xamuñ lii. Dama bëgg a xam, like, what difficulties did you have in your family to be a musician, or it was very smooth for you to be a musician?
That's a good question.
Waxoon naa la ne, waxoon naa dafa ute, waxoon naa la ne soo bi dafa ute, dootoo ko defati.
Yeah, man suma dad, he is someone that ko xamante ne moom, when it comes to music, comme moom, he's not into that. He don't, moom bëggul affaire music. Comme affaire bi yëpp nu mu starté wooye, man time man dama teel a fame inside Tanje. When I time bu ma record suma song si rek, but man dafa defoon sax ba dafa demoon time bu nga xamante ne sax suma dad def dee woy suma song bi, but xamutoon ne doomam moo woy song bi. Yeah. Mu ngi amee, my dad is a businessman, he's having a shop. Man ak moom ñoo fa dee toog, ma maa dee in charge si shop bi. Am na benn studio bu nekk opposite suñ shop bi. Time boobu moom daf dee play music. So su ma demee school, kooku moo dee nekk foofu di play suma song si. So suma dad foofu la miin suma song si, but moom daf doon déglu suma song si, but moom musuta xam ne doomam bi moo ko woy. But moom friends am bi yëpp xam nañ ne doomam bi moo ko moy except moom. So moom every time daf dee toog nii sax, yeah. So moom every time daf dee toog mu woy sax suma song bi, friends am bi di ko dee ree, waaw, moom du dee mun a understand why is his friends laughing at him. So it was going on and on and on ba one day, xaw ma moto am bi moo paan. After mu dem si garage bi, after xale yi ñu ne ko ne, "Hey, Papa Fula Gangster mu ngi nii, Papa Fula Gangster mu ngi nii." After mu ne gars yi ne, "Ah, man kii tuuri Fula Gangster bi dama dee dégg ñit yi dama dee wax ne Papa Fula Gangster, Papa Fula Gangster, kan moo nekk Fula Gangster bi? Loolu laa bëgg a xam." After ndoye ñu ne ko ne, "Xanaa xamuloo kan moo nekk Fula Gangster? Fula Gangster mooy artiste boobu noonu Tanje fii, kooku moo gën a garaaw artiste Tanje yi fii yëpp." After mu ne gars yi ne, "Ma ñaari doomi góor laa am, Alpha la ak Amadou." After xale ñu ne ko ne, "Déedéet, Alpha xam nañ kooku, kooku player la, Amadou lañ nekk di wax, mooy artiste boobu noonu." So moom moo ma ko explainal lii de, moom moo ko moo explainal dee bu mu find out ne I was Fula Gangster. This is how he explained it to me. After xale ñu ne ko ne suma phone bi, xale ñu ne ko ne suñ phone bi sax bu ngee charge, su nekku doon loolu ñu si la léegi ñu play la sa music doom bi léegi léegi. But moom mun understand loolu. Moom he always hear this my songs and my neighbor, he never know it was his son who is behind all these songs. Fekk time boobu I was doing good music, startuma controversy songs yi. Yeah, dama la bëgg a wax example why, comme wax la ne comme my father is never in support of music, and even when I was doing good music, bëggut ma def music. Moom he was someone that daf ma doon overla control. He never wants me to do music. Wax dëgg Yàlla, comme nu ma la ko waxee, man suma decision, suma everything yëpp suma decision la. It have nothing to do with my parents. So then after xale ñu ne ko ne sa doom bi Amadou ku de ko dee nekk ak si shop bi, kooku moo nekk Fula Gangster. So mu ne yàlla, so kooku moo nekk Fula Gangster. After mu ne ko waaw, kuñ gars yi ñu ne ko ne mu ngi amee more than 15, 16 tracks yëpp. Bés boobu la xam ne I was man maa nekk Fula Gangster. After mu ñëw, dafa ñëw si man, mu ne ma ne, "So yow lañ dee wax xaw ma Fula Gangster, xaw ma gangster, xaw ma naka." Bés boobu laa tiit nag, bés boobu ma tiit, ma ragal nag. It was crazy. I was like, because moom nekk ni nga xamante ne soo ko waxee dëgga, he's cool. Soo ko fenalee rek am nga problème. So comme I was like, maybe it's the right time for him to know that his son is behind all these things that is going on in this village. So ma ne ko, yee, dëgga la, man lañ dee ooyee Fula Gangster. Mu ne ma ne, so dégg naa yaa ngi amee more than 15 to 16 tracks. Time boobu I was having 15 to 16 tracks time boobu. After ma ne ko ne, yee, dëgga la. After mu ne ma tëjal bitig bi. Fekk maa ngi si bitig bi, mu ne ma tëjal bitig, ma tëj bitig bi. Foofu laa xam ne yaa waa deewu. Bés boobu 6 lañ close shop bi, 6, te 8 lañ dee close, wante 6 lañ close. So ñu ñibbi kër, then mu oo family bi, xam nga, mu wax ma ne ko moom bëggul ma def music, xam nga, mu ay, xam nga, mu wax ma lu ma wax. After ma ne ko ok, ma ñaan ko, ma ne ko mu baal ma, ma ne ko du ma defaat music, you know. So ñu close case bi noonu. But man si suma boppa, man suma defut music, man dama dof, because man, xam nga, lii si suma boppa bi fii, lu nekk fii foog mu génn.
Yeah, so I know, I know.
Yaa ma understand? So su ma nekkee si shop bi, time bu ma wax ma bàyyi music, ma bàyyi ko. Time boobu daf ma dee bàyyi si shop bi mu dem. Su demee rek, man dama dee nekk di freestyle rek.
Therapy for you, yeah.
Man dama dee nekk di freestyle di wax man kenn si bitig bi, nit yi den dee romba ñu wax ne boy bi moom dafa dof, kii ba mu kenn moo dee nekk fii di wax. Fekk xamuñ man ma ngi si lyrics yi and all that. So dama dem, dama dem ba dama dem, so I was trying to do my music on the low. So ma ngi génne music, but duma dee génne video because bugguma mu gis, because su déggee ma ngi génne music, say su ma dee génne video, dafa xam ne yee doomam bi la. So I was just doing music, I was not doing videos. So I was doing that because I don't want my father to know that I was doing music. But as time goes on, as time goes on, ma cappa ne lii suma destiny la, man lii laa bugg a def. Ma ne lii, man lii laa bugg a def. So I have to make a decision. I have to do something. So I decided that I want to do my music. I want to do music. So time boobu noonu laa génn kër. Man dama dëgër boppa de. Dama génn kër sax. I just leave home. I just come to him. I told him that, "Dad, to be honest, right now, I don't want to depend on you anymore. I just want to go out and hustle on my own now." Mu ne ma, "What do you mean by you want to go out and hustle on your own?" Ma ne ko ne, yeah, right now kay lu ma bugg a yow moom just ñaanal ma rek. But I'm going out, you know. All I know is that I'm going out to hustle. So noonu laa bàyyi Tanje, ma ñëw ma génn. Right now nekkuma Tanje sax right now, but every time dama dee dem kër. So noonu laa génnee, time boobu laa génnee suma Cago song bi, xam nga, ma dem viral, commencé di, xam nga, am show si nii, xam nga, things started changing, you know. Léegi, xam nga, dama dee mën a vibe ak moom sax. Yeneen saa yi sax dama ko dee link up nii sax, mu ne ma, hey, yeneen saa daf ma dee ooyee sax Fula Gangster. Léegi, xam nga, so it is what it is, you know, affaire bi noonu la demee, you know. So, but now he's cool, you know. Duma dee wax dara affaire suma music career bi. Like, daf dee, he just turned a blind eye to it. But I know he knows everything that's been going on, you know. He just turned a blind eye to it, you know, because xam na ne man lii laa bugg a def, so he's cool with it now.
Fula Gangster, li nga wax am na solo torop. Tey ñu bari xamuñ toon lii si yow, and I believe
This is the first time ma ngi wax lii fii nag.
Told you, you're coming to the hot seat. Bi ma la waxee, ay, aji interview nañ ma ba soona, wax naa yëpp lu ma war a wax, ma ne la waxanguloo yëpp de. Toogal rek, wax naa la. Xam nga, like I said, this is a platform for many Gambians. Ñun fii lañ dee open up, and this gives the channel for many Gambians ñu la seetaan, ñu xam la, because li ma la wax moo nekk platform yi nga dem yëpp seetaan nañ la, waaye am na questions yoo xam ne ba tey laajuñ la ko. Mun ngaa jóge Aji's Corner sa dem si beneen platform loo xam ne man laajuma la ko sa, waaye keneen na la ko laaj. These interviews, always people comes with the different ideas. Fula Gangster, dama bëgg a xam yow, at what age did you leave home?
Like,
Because you're turning 23 next week, innit?
Yeah, 2022 la leave home, around 2021 or 22, almost 8 to 9 months now.
8 to 9 months. Okay. So, the time bi nga génnee kër, ndax amoon nga coow si sa family, ak what difficulties nga face bi nga génnee kër ba war a settle down, am foo nekk? Because bi nga génn kër, génnuloo xaalis, génnuloo moto, génnuloo pour
Loolu laa la bëgg a ñëw explain la léegi, like, difficulties yi ma face. Man, I was used to having everything when I was at home. Dañ ma dee jox suma breakfast, suma lunch, suma dinner. Man duma doon def dara, suma family, they provide everything for me. So now I have to live that life and come and Yeah, I understand.
Dependent nga woon.
So man dama génn home, ma ñëw fii with 500 dalasi laa ñëwee fii. I came here with 500 dalasi. I don't even have a sponge. I don't even have nothing. I don't even have nothing in this house. You understand?
Da nga génn dem si beneen néeg, ndax da nga fekkoon nga am néeg balaa ngaa génn?
No, no, no. I was working with someone. He goes by the name Pa Boy, you know. Big up Pa Boy anywhere he is. Ko mooma Moom, I was working with him, so ma explainal ko ne, ma ne ko ne, Pa Boy, ma ne ko ne suma family bi ñu ngi ma disturb, man maa ngi bëgg a def music, but suma family bi bëggul ma def music. So the only way for me to do this, I have to be far away from them. Dama understand. So ma ne ko ne mu dimbale ma, ma am fu ma stay. So after mu dimbale ma, ma am fu ma stay, xam nga, mu dimbale ma, mu may jëndal ma sponge, xam nga, noonu laa ko starté fii, you know. So I started it like that, xam nga, little by little. So then ma ñëw ma base fii, yeneen saa yi dama dee strand, du ma dee am ndéegu ndéeki sax quoi, xam nga rek, ñun ba ñun gangster lañ boy mi, xam nga. So as time goes on, I started getting used to that life, you know, started living life nga xamante ne I used to live a life that, you know, come, I used to have everything, and then I just wake up and I saw that I don't have anything today. So it's crazy, you know, but I learned a lot from that life, you know, because dama experience lu bari, dama experience lu bari, comme nuñ ko dee waxee rek, if you don't know hard life, then you don't know life yet. So I was living a good life now, and then I came here, then xam nga, I started experiencing so many, so many difficulties. So, but every pain, xam nga, every pain lu ma go through, comme it's a blessing to me, you know, because dama ko dee make a song. So I understand. So noonu laa doon live fii, xam nga, maa ngi def suma song si, alhamdulillah, tamit producer yi tamit, xam nga, dañ dee, boy, bàyyi ma si kanam nga ñëwaat, boy. Sorry about that.
Yeah, sure.
So yeah, so producer yi tamit, Jaws, xam nga, ma link ak moom, ma explainal ko suma situation bi, ma ne ko right now, to be honest, ma génn naa kër, because time ma nekkoon kër, suma baxa dad laa doon jël, ma dem studio, ma dee def everything, but now I'm no more with my dad, I cannot have money from him. So ma explainal ko everything, ma ne ko right now I'm on my own, man awma kenn, yéen rek laa fi am. So ma ne ko ne dama bugga léegi nga balal ma, ma dee record fii. Ma ne ko su ma amee baxa ma ñëw ma fay la, su ma amutee baxa tamit nga understand ne awma baxa. After mu ne ma ko, ok, yaa ngi baax, bul dégg, suma waaye nga mooy Jaws, you know. So ma explain naa ko, so léegi ma am léegi fu ma dee dem ma record, ma am fu ma dee dem mun a dem ma record fekk fayu ma. So time boobu laa ma ne, hey, ma ne léegi right now fu mu nekk nii, man I have no one to help me. So man music rek moo nekk suma liggéey. This is the only thing that can save me right now. So I have to do everything pour ma, because suma meekutee big songs, I will not have food on this table, and this table right here need food. So I have to change my style. I have to change everything. Ma dem si controversial songs yi, ma jaxase media yi yëpp. Alhamdulillah, léegi man dama dee mun a am show, xam nga, ma dee dem am suma, xam nga, am suma njëgu smoking yi, xam nga, yooyu noonu.
Fula Gangsta, li nga wax am na solo torop and it's very touching. It's a story whereby dama dee wax nit ñi ne moo tax this show is the Hot Seat is about the gossip, the assumption, what people say and what people don't know about you. Yow sa bopp nga ñëw nga toog nga nettali ko, because like I said, you're a public figure and you're a celebrity. Tey ñu bari ñu ngi toog si gannaaw dañoo foog ne, ah, Fula Gangsta dafa eewu rek make ko, dama dem ma make ko. Yaa ngi wax yoo xam ne dafa am solo. Ma delloo la back, ma wax la ne it's okay, and it's okay not to be okay. Tey su fekkoon ne yow si Europe bi nga nekk, nga am, because bi nga génna romba nga 18, nga am 18 rek, sa yaay, sa papa moomatuñ la. Système bi suñ la amee woon sax, dañ laa wax ne nga dem because you are an adult. Dafa nekk ne ñun as Gambians, ñu nekk Gambian, ñoo dee toog ba war a nekk ay 40, 50, yaa ngi nekk a dependent to your family. Just to tell you that for you to go to bed tonight and know that it's okay for you to make that decision and leave. Understand what I mean? You were an adult. So an adult at that age can make a decision and leave your family around that time. And li nga def moom la góori Gambia o jigéeni Gambia yu bari yoo xam ne dañ ko ragal a def because the culture, the stigma behind it does not allow us to leave home. Da nga gis moo tax many homes back home dañoo takka jabar sax nga add it onto the family. So yow da nga make a foundation for yourself. And like tey naa la wax ne soo demoon ba si nekk si music scene bi, nga nekk yenn place yoo xam ne sa story is gonna be here. People will go back to it and said he made it himself and he made a decision while he was young, which many of us Gambians, we don't have the courage. Munuñ ko. And I would say congrats.
That was the, boobu moo nekkoon hardest decision of my life because that decision was very hard. Comme, man, I was comme, so my whole life, my father have been taking care of me. Daf ma jox shop. Dama doon dem si shop bi, mu ne ma fii loo nga bëgg, loo bëgg rek, yow yaa ko moom. He make life easy for me.
Wàcce mobile bi tuuti, yeah, okay, a little bit tuuti. Yeah, perfect.
He make life so easy for me, you know. Manqué wu ma dara, everything was good. Man lu ma bëgg loolu la ma doon defaral. But pour génna So bàyyi abandon loolu yëpp, dem live on my own, start from fresh.
I know, I know, I know.
Amoon na time ma ñëwoon fii, I remember there were days su nga xamante ne dama dee dem tëdd sax, fekk dara nekkul suma biir stomach. I don't even used to have food to eat. Comme man ak suma friends yi nii rek, comme ñu dee mun a ñëw fii, xam nga ñu boy dañ dee fiilante. Comme suma boy ñu dee mun a ñëw fii rek, xam nga, ma waxtaan ak gaay, ah boy, ma explain ak gaay, ah boy, tey moom dëgg dëgg may strong boy, fu ma nekk nii aw ma fi 5 dalasi sax. Xam nga boy, su fekkee ñu ngi amee dara, xam nga, dañ dee, xam nga, ñu jël la, ñu faj la nii, ah, defal sa def boy, ay ba bul nekk gangster, dafa cool boy, xam nga, motivation yi, xam nga. So that's how my life was. I swear to God, that's how my life was. Xam nga, I started get, man dama ñëw fii, suma yaram bi yëpp dem, nit yi sax dañ ma dee, xam nga, ma ngi viral si media bi de, but gars yi xamuñ ne in real life I was
not, yeah, you were not okay. Yeah.
I was not okay in real life because Gambia fii da nga dee mun a make benn hit song, nga dem viral, nit yi yëpp vibe la, but doo dee mun a make money because loolu Gambia rek nga la dee
happen. You need the finances.
Yes, exactly. So da nga dee mun a dem viral rek, nit yi yëpp wax ne, ah, léegi Gangsta moom mu ngi cool, léegi make na ko, léegi noo bi mu ngi cool, mu ngi big.
Gisuloo lu moo sol, gisuloo soo si mu ngi every flyer.
Exactly. Fekk in real life Gangsta mu ngi fii sa boy, amul ndéki sax, amul lunch, amul dara. So I understand, but yëpp yëpp mu ñëw ni sabaro rek, comme xam nga, we believe in, I believe in God, you know, xam naa ne lu munta yàgga yàgga, you know, lii yëpp dafa jeex. Yeah, so and man, I'm a very strong person, you know, comme where I come from is very far, you know, I go through a lot, so giving up is a sin. So I say to myself that man xaw ma naka lay def de, but man ma foog rek ma make ko. You understand? Because man su ma ko meekutee fii, su ma naree ñibbi kër, go back to where I was before. Nah, man, I can't do that. I can't do that, you know. Man, I left home, so I cannot go back empty pocket. I just have to work hard, you know. Even fii dafa hard, you know. I cannot, foog rek ma try everything, ma muñ everything ba ma lii, understand? So noonu laa ko doon defee fii, you know, as time goes on, léegi alhamdulillah, léegi dama dee mun a am shows, xam nga, dama dee mun a dem play programme, xam nga, promoter ñu ngi fay. So xam nga, alhamdulillah, you know, though I'm not that, ba léegi amaaguma everything lu ma bugga, but alhamdulillah, léegi comme things mu ngi change daal. Time boobu dama doon worry lu ma am chop, but léegi alhamdulillah dama dee mun a am suma chop, xam nga, ak suma, xam nga, yooyu noonu, yu ndaw yooyu noonu. But ba léegi maa ngi si grind bi, you know, inshallah, you know, dinaa ko make.
Gangsta, you know what? I will say ne, I'm so proud of you because you are a Gambian artist boo xam ne yaa ngi toog, rusuloo wax fu mu commencé. I have to say this, bi Jalima di ñëwee fii, dama wax ne he was so honest, like straight to the point. Singate Rice bu mu ñëwee the same show bi. It's like I'm having you and I'm, man mi def show bi, I'm so proud of you ne you're just telling people ne the struggle is real.
Struggle is real.
Wow, everything is not what you like, what glitters is not gold. Ba pare xam nga Fula Gangsta, lu tax ma di la remind fii, Gambian bi moo ragal a génn mu wax man maay kan, wala mo, because fake life bi dafa bëri, wala su ma waxee suma boppa keneen dina ñëw mu wax man maay kii, man maay kële, wala ëllëg nit dina ko use against me. Maa ngi seetaan di Senegalese musician Jeeba, ñu bari xam nañ ko, daf dee woy romance, muy explain ne bu mu nekkee xale si famille bu mu jógee du daan mun a lekk sax, daf daan dem sàcc di am na bis mu sàccee ba mbaam maata ko, mu ngi amee maak bi fii. Nga xala nga war a xalaat Jeeba, a big celebrity like that, mu toog si télé bi, because loolu soo gisee mu koo def dafa inspire other people ne it will be good, life will be better, te li metti yàggut, sooy jéem di nga egga fa nga war a egga, te taxul mu bon. Tey he's a big celebrity and I'm proud of you. Going back,
One thing, you know, I really like the questions you ask because dem la platform yu bari, but the only thing they ask me is about comme suma currently lii bi, you know. They only ask me about comme suma cago, blah, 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 blah. Nobody asks about my lifestyle. They only ask me about what I'm doing right now. Duñ dee comme question yoo ma nekk di laaj nii, you know. These are questions yu nga xamante ne kenn musuma ko laajte. Like, I'm very happy that you asked me these questions. At least today I'm able to, xam nga, bring it out, you know.
Fula Gangsta, bi ma la invite, I told you, I said, my show is different. I said, I want you to come and tell me who is Fula Gangsta. And I said to you, I've given so many people the platform here to come to either make it up or fuck it up. Like, I'm giving you to the public.
That's why it's called the hot seat. Fii nga mun a jógee, nit yi gën laa bugga. Fii nga gën mun a jógee, nit yi gën laa bañ. It depending on how you present yourself and how you tell people who you are. So this is what the show is about, is the gossip, the assumption, you, who are you, nit ñi xam la. Understand nga lu ma mean? And du yow rek, like I said, the show is getting so popular ba nga xam ne next month, wax naa la ko, ma ne la next month show bi fees na already, ñu war a ñëw next month. So I have to bring July. Wax naa la ko te yow jarul ma tudda fi tur sax because bëggu yow wax naa la big artist yu ñëw next month. So yow xam nga nu mu fa demee, yow ñun waxtaanee si suuf. So Fula Gangster, ñu dem deep in the show. Ba balaa maa dem, dama bëgg a xam ndax like sa siblings si, ñaata siblings nga am, brother, sister, ak like now that you're up there, you're out there, ndax am nga aunties yoo xam ne mere nañ la, nekkul di wax ak yow, sa ay sisters, because this is what we know in Gambia, people will just forbidding pour wax ak yow or disown you from the family. So can you tell me, beside your dad, how is it mingling with everyone in the family?
I'm good. I'm good with my dad. I'm good with my mom. They are proud of me and they are cool with my decision. They respect my decision since I told them that I want to go out and make it on my own. And I wax naa gaay ne lu ma soxla si gaay mooy ñaan, and they are cool with me and yeah, I'm cool with everybody in my family. I'm cool with everybody. Duma dee depend si kenn ci suma family bi. Man kay, ever since ma ñëw fii, it's just me and my circle around here, and my music. Just that, yeah.
Fula Gangster, which is loolu leer na. Fula Gangster, léegi ñu dem deep into your songs. Basically, you took a U-turn because dang doon you gave Gambians.
I want to shout out to Champion Skinny.
Oh, Skinny, yes, Skinny.
Yeah, Champion Skinny. Moma, he was the first person to give me mic. Si moom laa doon dem, ma ko dee wax ne Skinny, dama bëgg a nekk artist. So xam nga, ñu bari ñoo ma doon daaxa daal, boobu moom kenn moo ma dee wax ne yee mun ngaa ñëw, xam nga. After mu ma dee play instruments, ma dee freestyle, xam nga. So mo he was the first person to also give me mic. Dama doon dem tamit si show, daga dañ ma doon daaxa. So moom kenn moo organise on show, after mu invite ma, after mu jox ma mic, ma perform. So shout out to Champion Skinny. I'm really grateful for everything you did for me.
Yeah. Johnson, thank you for asking that question, but he already answered that question. So su fekkee ne léegi nga ñëw, mun nga continue watch show bi later, nga ñëwaat start ko, but the question you asked about where he is from already answered. Ñuy ñëw later mun nañ ko seetaan, ngeen dem from the beginning. Fula Gangster, if not dañoo nekk di dem si gannaaw rek. Fula Gangster, like I said, wax nga ne fii sa song si dang doon struggle and you gave Gambians what you think the Gambian public would want, would appreciate, would respect, but they were not giving you the attention you want. As a smart musician, like you said, nga take a U-turn and said, well, since this is not what they want and I'm not getting their attention, bàyyi ma jaxase ko tuuti, ma jaxase industry bi. Bi nga jaxase industry bi, nga nekk koo xam ne foot because da nga woy loo xam ne Gambian bi bugga na koo déglu wala bugga na koo riir waaye bugut koo wax, wala Gambian bi bugga na si duga because gisul beneen Gambia duga si o wax ko du ko wax, mooy sex. Because soo ne sex rek, Gambian bi fu nekk fuur faram bi soo ko tuddee sax, foo nekk in public dañoo toon ne hay, kii xale bu ndaw bi muy wax lii, wala kii xamul moom, wala astafurlaay, astafurlaay. So you came up with contents that are so sexual, sexy, and you gave us like every content. Woy nga fi cago, woy nga fi doggy style, woy nga fi condom. The last song you sang, bu xale bu jigéen bi nekk si lal bi di topp, like it's the hot seat. Like my platform is okay to talk about sex, trust me. Ñoom ñi ma dee seetaan xam nañ ma, because man, like I said, I'm a different Gambian. I talk about things, I say it how it is. So dama bëgg a xam, Fula Gangster, tey ñu bari dinañ la xool ñu ne like, as a young Gambian, why is he talking about sex all the time? Maa ngi ñëw si question bi de. Dinañ toog ne ok, maybe because music am bi all is frame just around sex. So the question is, yow dang ñu nekk di won ne sex addict nga, porn addict nga, wala you're just so much into sex and anything sexy or sexual? Why the sex songs? Are you addicted to porn? Are you addicted to sex as a Gambian? Ba mënuloo ko nëbba, you have to just show it to our face.
Ok, sex dara la nga xamante ne I love it and nekkul man kenn, ñëpp a ko buga, te xam naa ne su ma ko waxee ñëpp a koy buga. This question is so funny.
Yeah, I told you it's the hot seat. Waxoon naa la ko, it's gonna be different to your other interviews because su ma fi toogee dama waxal la balaa ngaa dem, su ma fi toogee dama seetaan ne, ah, Fula Gangsta moom kenn cagu, Fula Gangsta moom kenn doggy style, Fula Gangsta moom kenn condom. Xanaa kii moom sex, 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 porn rek la dee seetaan. Like, lu xew? Wax ñu.
Gambians loolu lañ dee bugga. You know, it's just comme artistes yi, comme artistes yi dañu ragal génna wax ko rek, but man maa ñeme génna wax ko. But those are the type of things that suñu listeners yi fii ñu dee dem programme, façon yooyu lañ dee bugg a dégga, ay pasa pasa music si. Comme soo demee si suñu club yi fii Gambia fii yëpp, soo demee ay pasa pasa music yi rek nga dee dégga. Comme yooyu rek nga dee mun a play, nga capa cepee yëpp di fecca, xam nga, di yow.
Mooy xam nga holy holy music, holy holy, ooye ko holy holy music.
Exactly. So façon yooyu nga dee mun a def fii, comme nga mun a am promoter mu call la, mu fay la xaalis, kay nga playal ma fii. Man si suma start doing this controversial, daddy, mère yi, xale yi, paa bi, mérol, ñëpp a ma xam léegi fu ma munta dem. Everybody, gars yi dañ dee toog nii ñu vibe suma song si nii. Te when I was doing good music, ñooñu ñëpp duñ dee déglu suma music. Te I used to advise them. I used to advise people to do good, but nobody want to listen.
Yow tax nga dem baat. Mu ne fa advice nit ñu do good, ñu bañ a do good. Moo tax mu dimbale ne gars yi dem baat. Man gis nga Fula Gangsta bi ma affaire daf ma neex sax. Guys, ngeen may ko tuuti foofu noonu, xëj na dafa am ko call or something because mu ngi am, nu mu tudda, mu ngi xala pause foofu noonu, ay technical issues la. Fula Gangsta, su fekkee yaa ngi foofu noonu, ma seet ma mun laa génnee nga send request. Guys, show bi nag fu mu nekk nag mu ngi takarnaase. Comme ni ma ko waxee, hot seat bi la, questions yi dañoo gën a hot. Ñu ngi am few more questions to go, waaye like I said, he did ask, "Are you gonna send me these questions?" Ma seet leen before I come. I'm like, "No, you're just gonna have to come and answer my questions." Like I said, ñu ngi am ay big artists yu ñëw next month. Like I said, every time surprise la. Next week, Monday, maa ngi am Juka. Xam ngeen Juka, Juka Ceesay from the Ceesay family, from the Ceesay sisters. After loolu ñu dugga si, what's it called again? June. Suñ duggee si June nag, di ngeen xam ne lépp dëgg la. June moo fees because June 8 am nañ someone coming. June 10th already advertise naa loolu ba pare. Iñaasi mooy ñëw wax ñu lan la moo indi, because music industry bi fu mu nekk mu ngi saf. So suñ waree am all artists yi di ñëw, dañ war a ñëw toog fii explain ñu ñoom lan lañ war a def benn jël nit yi seen attention again. So we have Iñaasi already. Soo gisee ma oo turam because already wax nañ ko fii nii, maa moom mu ngi ñëw June 10. After June 10 ñu amaat beneen artist, June 15. After June 15 ñu am Gambian artist bu rëy, June 22nd. After June 22nd nag ñu am June 29 ñu amaat beneen Facebook bu rëy. So like, tey sax am na beneen Gambian artist bu ma contact. Fu mu nekk ñu bari xam nañ show si, and I'm proud ne they themselves now ñoo ma dee contact pour ñëw si show bi, and they don't wait for me to invite them because, like I said, Gambian bi moo proud ba nga xam ne bañ naa ñàkkaa ñëw ne dama bugg a ñëw si sa show, dafa xaar. Bul wax Iñaasi, waxal suma baby rek. Don't fake it de, nay leer. Man duma la faale wuta ngeen su ma ne Iñaasi rek ngeen sono ma. This show is not about Iñaasi, please give it a break. Fula Gangsta, su fekkee yaa ngi foofu, mën ngaa send request. Guys, may leen ko tuuti rek mu dugg si waat si show bi. Xëy na dafa am technical difficulties, dimbale leen ma. So lan laa doon wax sax? So fu mu nekk nii, like I was saying, Gambian artists yi, soo leen a seetaan show bi, if you're a upcoming artist, su nekkee artist boo xam ne tamit yaa ngi dugg si showbiz bi waaye you are struggling, nobody is giving you attention, just send a message on this page. I would love to invite you here and hear your story. Best Boy, bàyyi di ma sonal su ma yow saay ma fu ma nekk rek nga ne Iñaasi, Iñaasi. Ba Best Boy, bàyyi ma. Show bi du about Iñaasi. Iñaasi dina ñëw mu explainal ñu moom naka lan moo indi si industry bi. Foog mu ñëw toog fi wax ko ba ma. Then nu mu tudda, soo nekkee di seetaan, like I said, Gambian si seen Gambian artist, like I said, you don't have to be too big to send Aji a message to say, "I wanna come to your show." Ba pare su nekkee ne yow, like I said, am na ko fi doon laajte ndax Dog Father du ñëw. Maa ngi invite Dog. Fula Gangsta mu ma war a jox Dog, so Dog is on the list. So like, bu leen xeeb kenn, bu leen rëy rëylu, because da ngeen dee rëy pour laaj favor. Man Aji, ku ma soxla dama di dem fekki si kër laaj la favor. So don't be too big to say, "Oh, okay, Aji big artist rek la moo invite." No, if you know any artist tamit, suggest, man dinaa contact ñooñu koo xam ne man xawma ko and they good and they coming. I would love to. And Kombonka amoon na appointment schedule pour moom. It was in January. I couldn't bring him because of time schedule bi. So I would love to have Kombonka tamit very soon. Yes.
So Gambia artist yi, yéen ñëpp a ñëw fi fii di ngeen ñëw expérience aji may fi ba tey dugg ma si Fula Gangster. Ñu xaar ko tuuti, xëj na dafa nekk di am technical difficulties. Just give it patience. Nga Gambien yéen amu leen patience. Ah, yéen a ngi bugg a xam Fula Gangster lu tax mu dee nekk di wàccagoo laalante nonsense. Fula Gangster ba bugg a kii xale bi tuuti, 22 la am, 22. Ñun ñu ngeen ñu am si 40, ñun duñ dee ñemee toog si internet bi sax ñuy wax sex, sex, music, sex. Ngay Gambien si lii ngeen di bugg. Man dama laaj Fula Gangster sax su dee nekk di def yaaram yaaram, doo leen dee faale. Su nit di commencé di wax waxi rakkaaju, doo leen ngeen mel ni doo leen ko dee like fene yéen a ko dee like. Ay 350 views yu dee nekk 350,000 views yi, yéen ñi ñu bëggut sex, sex wax, yéen a dee leen seetaan loolu. Fula Gangster, we want you to give out one Fula sound chago two. Fula Gangster am send a lifin call back. Okay, send a request. Yow yaa ma send request. Okay, I'm adding him. Mu ngi ñëw, foog mu explainal leen. Foog mu explainal leen. Fula Gangster, gis nga soo bi su neexee rek nga daw.
Boy, phone ba off, boy.
Gis nga phone Paul la, Paul.
Bilaay dafa nii, boy. Léegi laa ko plug si socket bi nii sax cabuloo.
Phone Paul la. Police dara duy correct.
So léegi Non, xam nga dama ko génne on charge, boy. Ndeke man dama foog ne mu ngi charge, ndeke de taaluma socket bi, boy.
Ah, looloo ma dal démb, ma binda ko fi, nit yi di ma ree, ma plug suma téléphone bi 2 hours, ma ñëw léegi ndekete taaluma switch bi. Mu ngi ni, looloo ma dal démba. So ndax remember nga fuñ toolu woon nag, nga delluwaat foofu rek, dellu fuñ ko jàppee noonu rek.
Ah, fàtte naa Fu nekkoon.
sex question. Ok, li ma la laaj moo nekk, why the sex songs? Because then yow yaa ngi ñu every time sa song bu ñëw sex, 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 sex. So man o nit ñi dinañ la seetaan naan xale bi moom moo bëgg a waxi sex, waxi tëdda, waxi laalante, waxi li, waxi lële. So dañ bëgg a xam ndax yow Fula Gangster da nga addicted to sex, da nga addicted to porn, wala xale jigéen Gambie ñoo la yaaxa rek, laaxa la, yaaxa la rek nga bëgg a ñu rey si internet bi, waay?
Well, first of all, I'm addicted to sex. Yeah.
Hey, serious? I love the confidence. Hey!
Ah, yaa ko laajte de.
Gambia, uy leen, lii laa laaj. Nit da nga am fit waay. Li ngay woy na nekk si yow. Yokkal, yokkal.
Ah, yeah, and te lu bari lu ma dee woy si suma music yi, lu bari dama ko dee def. Comme lu ma dee wax, yeah, lu ma dee wax ne afo Kumba e ɲaa bota jaŋ bii sooma Efo le ka naa, andu Efo ɲaa fanaŋ bota jaŋ sinindiŋ doo le ka naa. Kumba suma cepe la, Efo suma cepe la. Kumba su fi jógee tey, suba Efo mooy ñëw.
In reality,
yeah, in reality, that was not just comme loolu, that was real. Ku ma dee wax
Efo xam na Kumba.
Efo xamut Kumba, Kumba xam na Efo.
Tey rek nga dee. Tey fii, gars yi, wax leen ko Kumba ak Efo, Kumba ak Kumba, kaay leen.
Mun naa am Efo mu ngi gis lii sa right now. Yow jox nga ma problème. I have an explanation to do later.
Waxoon naa la hot seat bi la dootoo ko defat. Yow soo fi jógee tey, yow su ma fi jógee dama block.
So that was reality. And ku ma dee wax, boy, pum, ay so ami fena ñola ñi kana pum, kooku mooy suma driver bi, kooku moo ma doon drive, kooku laa doon yónni mu dem isil ma cepe. So kooku laa doon wax pum, ay so ami fena ñola ñi kana, mooy driver bi.
Musuma am guest bu mel nii.
Moo xam na gaay yëpp.
Non, dama dee dof dof lu di pen pen lu si internet bi. Tey laa gis ku ma gën a mental. Non, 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 duma mun lii. So nañ dem, nañ dem, continuer.
Where we are, Lisa? Sorry.
Dama la laaj ndax nga ne yow li nga dee woy sa musique yëpp loolu nga dee def. So lan nga woyati loo xam ne si biir song bi loolu nga def?
Nekkul yëpp de, but some of the things that I say in my music, yeneen yi dëgg la. Ak bu ma dee wax ñibbi na na seet na nan suuto abula fonna mo be sino. Yeah, time boobu noonu I was living with my parents, comme ni ma la ko waxee, when I was living with my parents.
Boy si Gambia yu bari loolu lañ def.
Yeah, exactly.
Ñun sax noonu la ñu def, laaxañu yaaxañu.
Ah, capanga dama dee bugg a cepe bi ñëw suma side, waa fekk parents yi ñu ngi foofu noonu. So ndoo bi daf ma dee call mu laajte ma hello, ñaadi lem nga naa time ñu ma. So xam nga suma readee situation bi ma cappa ne parents yi ñu ngi fii, xam nga te bëgguma isi ndoo si kër gi kanam suma parents bi, xam nga loolu is not professional. So dama ko dee waaye ñibbi na na side na nan suuto, you know, abula fonna mo be sino, you know. Xam nga fu ma waxee. So xam nga su ñëwee tamit, xam nga suñ bugg tamit, xam nga ne boy xam lu nekk di daw. A bula nga na rajo volume la fa, xam nga fu ma waxee.
I swear that I love this boy. Ah, yéen ana heart si, ana heart si. Boy, góor da koy nuru, góor da koy nuyu. Ah, nuru ko, nuru ko, mu ngeen laaxa xale yi dina Waay, ah, I love you. Dem leen support Fula Gangster. Dem leen YouTube, subscribe, follow ko page bi, maa ngi ko tag fii. Ku ñëw page bi ci seen highlight bi, dem leen follow ko. Waaye góor da koy nuru, yoo ragal loo dara lay def. Fula Gangster, lii am na, lii dafa neex. Nu mu tudda, dama bëggoon a xam ndax yow sa song si, because now you're telling me ne these are things that you've already done, which is like, it's like a poem, obviously. Dama bëggoon a xam ndax yow sa song si yaa leen dee binda yow sa boppa.
Yeah, man maa dee binda suma song si yëpp.
No, that makes sense now.
Yeah.
Woof, loolu de reen laa ji
la. Maa dee binda yëpp, from the intro to the outro yëpp man maa ko dee binda. Producer yi sax yenn saa su ma àggee si studio bi, su ma tegee suma voice yi, gars yi dañ dee wax, dañ wax artiste bi nonsense bu nekk la dee isi fii. J Life sa, J Life, J Life de ma may jógee si studio am bi, def ma invite si benn beat, you know. Ma ñëw rek, ma dugal suma verse bi rek, dafa ree, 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 mu ne ma, "No, Fula Gangster, you never disappoint me."
Waaye Fula Gangster, xam nga li xew, J Life as a producer who always, most of the time, post porn on his WhatsApp status. I think you guys are a good, nu mu tudda, combination to do this. Anyways, that's what I think. Moom si boppam. Waaw, J Life comme yow la. So you guys are good match. So moom si boppam dama ko soxla sax pour mu ñëw si show bi. So I would definitely try to have him here on the show as a Gambian producer, because amanguma fi producer or a promoter. So I would love to have Fireman and J Life and other Gambian producers. Just to go further si show bi, Fula Gangster, dama bëggoon a xam, like, now that you've got two or three songs about sex and all of that, dama bëggoon a xam comme ndax da nga bëgg a build foundation boo xam ne all your songs are gonna be about sex and all of that. Ndax this is something that you wanna profile yourself for now and later nga choose a long direction? Like, which direction are we expecting you soon?
Comme nu ma ko, like, comme all these controversial songs, I was just doing it to get people's attention. Su ma demee ba ma am attention, everybody, I'm changing my vibes. Dama def positive vibes, you know. Like right now, I'm working on my EP and maa ngi amee foofu positive vibes yu bari. Maa ngi amee song ak Miss Jobi sax. It's a very beautiful song.
I love Miss Jobis. I love her energy. Moom sax ñëwoon na fi last week. Yeah, moom laa mujjee am si hot seat bi. I love Miss Jobis, yeah.
Yeah. So def nañ, I have a song already with Miss Jobis. So boobu tamit it's a very good song. And maa ngi war a am tamit Jizzle tamit si EP bi tamit. And I'm working on my EP daal. I got so many good songs there and so many bad songs there too. So it depends on the listeners. Suñ bëggee déglu lu baax, ñu déglu lu baax. Suñ bëggee déglu lu bon, I have lu bon tamit inside the EP. So des na si gars yi daal, man kay ne mama.
Waaw, ku nekk lu la neex daal mu ngi fa. Yow loo bëgg a déglu, dama nga déglu ko. Ñun ñoo ko yow. Waaw. Li nga wax, Fula Gangster, am na solo torop waa, because we will love to see you as a Gambian to shift a little bit ne, ok, dem nga ba yaaram, because tey soo laajee Gambian yu bari, ñeneen ne, "Ah, man kii duma ko dee déglu because ndoo bi dafa yebaate, because kii ay waxi songs, ay song yi laalante rek la dee wax." Tey dina am yeneen Gambian artistes yoo xam ne soo leen contacté sax pour collabo, dañoo wax ne, "Man bugguma kii nekk suma music bi, ndoo bii nii."
Exactly.
Xaaral, no, xaaral, maa ngi ñëw foofu noonu. Xaaral, xaaral, xaaral ma ñëwaat. So dama bëgg a xam ndax, because lii li ma wax is a pregnant question. So yow, dama bëgg a xam ndax soo demee ba change direction, nga commencé, soo buildee sa foundation of fans around your sex videos and sex songs, ndax yow soo demee ba change, doo lose many fans because you're not giving them anymore what they want?
Yeah, loolu tamit daf dee over ñëw si suma mind bi, you know, that's
It's something that is worth considered.
Exactly. Loolu moo tax si suma EP bi, I have good songs and bad songs. I have the bad songs for the bad people. I have the good songs for the good people. Yeah, I understand. So it depends, you know. I don't wanna lose fans. Man dama bugg a gain more followers, you know. So dama bugg a isi positive vibes yi. Da ngaa gis positive people yu nga xamante ni tamit ñooñu nekkuñ di ma déglu because ñu ngi dama yabaate. Dama bugg a jël ñooñu tamit ma join ngeen si suma fan base bi. That's why I'm also doing this good music. But I still love my other fans, you know. I'm still going to give them what they want.
Yeah, because like I said, xam nga liñ dee wax mooy li gën a, because you need to know the Gambian society bi, loolu laa dee wax every time, they make us, they break us. So if they're making you because of the sex songs, bul fàtte ne da nga starté ak biin yaaram, jëluñ la. So you started doing this, ñu jël la.
So if they're not satisfied with what you're giving them, you stop supporting you and break you. I don't think that it was worth doing all that sacrifice to profile yourself as someone that sings about sex songs. So be very careful with the way of direction. And I like the idea of nga indi combination right now to balance it. If you like this, go this way. If you don't like, because then you win in the heart of people that wouldn't listen or watch your songs.
Exactly.
Yeah, dama bëgg a xam, Fula Gangster, as a Gambian musician, ndax yow, because I'm not Gambian musician su ma fi invite, laaj leen like lu tax doo dee def collabo ak yeneen musicians, and some of them will be like, because xamanguma ko maa def collabo or bëgguma def collabo ak koo xam ne xëj na suñ music yi vibe suñ. So dama bëgg a xam ndax yow amuloo any difficulties boo xam ne si Gambian music industry bi nga war a call artist sax boo xam ne yow you love the artist regardless, and kii koo xam ne la is someone koo xam ne yàgg nga as a musician, yàgg nga xalaat ne kii su ma nekkee big musician dëgg dëgg bugga naa ko am suma lifin, nga war koo call right now, mu ne no, du am collabo with you because your songs are revolve around sex and everything that is to do with sex. So ndax am nga difficulties yi nii di call gars yi ñu bañ because yow li nga dee wëy?
No, amaguma difficulties yooyu noonu because right now industry bi si suma loxo la nekk, you know. So ma right now artist bu ma invite si pour ma am ak yow collabo, comme def la benefit, def ma benefit, because man tamit ma ngi amee platform si right now, I have so many listeners. Comme su fekkoon time boobu la woon fekk aw ma listeners, one can understand, but léegi ma ngi amee listeners. I reach out to Jizzle the other time, you know, I link him on Instagram, ma ne ko jere naka la, maa ngi la bëgg a am si EP, you know. So mu ne ma ne yeah, no problem. After mu send ma number bi, mu ne demal nga def sa def, after nga send ma ko. If I like it, yeah, he told me that if I like it, I will jump on it. If I don't like it, it is what it is. Yeah, last 2 weeks la ma wax loolu, you know. So yëpp si man la des right now. May buy project bi si Singate, Singate su pare everything dinaa ko send Jizzle. So he make it so easy for me. Attack rek la nekk di face difficulties right now because moom soo ko callee si phone doo ko dee am, soo ko voice WhatsApp doo ko dee am, soo ko gisee tamit real life doo ñeme wax ak moom, meeti gang mooy loolu.
Why? Okay, now lu tax soo gisee Attack real life doo wax ak moom? Why?
Attack is always surrounded by Meti gang and those people comme gang bi daal, gang bi daal. Suñ la xamul, xamuñ la. Soo ñëwee si gars yi, xam nga, those people mooy loolu daal. Musuma koo gis ak gangam yi ma dem ma wax ak moom nag. But I don't wanna take the risk, you know, because gars yi xamuñ ma, gars yi mun nañ foog ne comme kii dafa ñëw, he's a enemy of Attack. You never know. You never know. So I always try to reach out to Attack on his phone, but ba léegi mun ma koo am because moom tamit dégg naa def dee over change line, so I don't know.
Fula Gangster, like I was saying, bi nga génnee ne, you know what, ñun Gambians dañ dee ragal ask for favors. Now, this is where a problem lies. Okay, nga gis Attack mu surrounded with other people. Like me, when I want something, I want something and I'll go for it. If you're calling him, you can't get him, and this is a chance whereby I'm getting falling, xam ne yéen a ngi nekka. Like, to me,
Attack, man, the only time I see Attack is program open program, yeah, program QCT. I understand.
Waaye backstage mu ne leen a am a quick conversation. Ma ne bro, maa la soxla de, naa la call or naa la message. Or message on naa la call on naa la.
No, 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 no. You don't understand Attack. Attack moom backstage. Attack su duggee backstage, Attack backstage bi yëpp gangam la. Attack président la.
Président la.
Attack président la.
High profile la, high profile.
Ak gaataayam boobu noonu, soo ko capee si biir gangam bi, soo ko laalee gangam bi dafa rey.
Déedéet kañ. Waaye Fula Gangster, li nga wax am na solo torop because man, like, I'm glad you've been truthful because, like, man li nga wax xam naa ko because I talk to many Gambian artists. Am naa seen number te I talk to them, including Attack. I spoke to Attack. One thing I can tell you is man xam naa ku doon call Attack, di ko call, di ko call, mënu koo am. Waaye man bi ma callee Attack, man pick na suma call te wax naa man, and he was so nice. Oh, dama commencé di introduce suma bopp.
Attack once even call me.
Oh, bless.
Yes, daf ma musa call, mu invite ma si show am Bakau.
Oh, gisal.
That was the first time mu call ma, mu ne ma, "Boy, Gangster, man la Attack Tagay." I want to start. I was very surprised. I think that was the first time a big artist calling me, you know. So I was like, "Whoa, Attack, congrats, congrats."
congrats,
So I was like, ma ne ko, "All right," ma ne ko ne, "No problem, bro. I will come over, man." Xam na ma, xamante nañ si media bi, but comme we never met in person daal. The only time I see him is always around his gang. And I buguma, man sama yeme suma own gang. I have guards, I have people that are always around me, but they don't dress
Man maa ngi aussi gang de.
Aji's Corner gang fii. Gang, gang lañ ko def fii, gang, gang.
Yeah, Full gang. Miami is my full gang, but I don't like to be around gang all the time because daf dee daxa fans yi. You ma understand? Comme dama notice ne whenever I'm around my gang, even a fan du dee ñeme ñëw si man jël nataal. You understand? Loolu moo tax yeneen show yi sax dama dee dem Q City man kenn, duma dee ànd ak kenn, benn boy kese laa dee ànd ak sax. Man kenn maa dee def loolu, ma dem Q City si biir crowd bi, ma romba everywhere, nit yi ñu stop ma, ma jël nataal ak everybody. Comme mënoon naa dem ak gang, ku ñëw rek ñu stop ko, but dama notice ne whenever I'm around my gang members, comme fans duñ dee ñeme ñëw si man pour jël nataal. And I'm doing this music for the fans. I'm looking for fans. I don't want fans to be running away from me.
Yeah, definitely.
So moo tax yeneen saa yi danga ma dee gis si street bi man kenn. Man dama dee jógee fii Sukuta traffic light ba turntable man kenn. Man I run things alone sometimes.
Yeah, Fula Gangsta, li nga wax am na solo. Comme li ma doon wax rek, man mi suma bopp call na Attack, but when I called him, I couldn't get him. Aw ma ko, I think it was around 3, but before ñu were 8, ma drop ko a message. Like, I always respect the fact ne soo callee nit ki amuloo ko, drop ko a message rek pour mu get back to you. So I dropped a message. By the time ñu ne 8 o'clock, he called me back. Dama commencé di introduce suma bopp sax, "Hello Attack, na nga def? Man la Aji from Aji's Corner." Mu ne ma, "Sis Aji?" Ma ne naa. Mu ne ma, "Xam naa la." So like I said, maybe moom tamit because of fu career am tollu daf dee over busy, and that I get. Maa ngi am lu ma war a def ak moom sax, but maa ngi ko bàyyi later.
He's someone that I respect, you know. I will really love to have a song with him, you know.
Yeah, Attack
dama ko like. I like his vibe. I will really love to have a song with him.
Yeah, Attack suma star la. So ñu move on to the show. Fula Gangsta, comme dama bëggoon a xam, right now, beside music, do you have a job that you do aside, or danga just focus on your music career and trying to work to build yourself in the music industry?
Ah?
Luy ha waa sa cape yi ñu xaar bañ pare si
Nekkul loolu. Sorry, I was distracted by this. Léegi laa turn on comments yi, ma nekk di read some of these comments.
No, jarul nga read comments yi, bàyyi leen foofu because yow ñooñu important ñooñu.
No, I just wanna, no, it's normal. Dama buga
Danga buga seet. Waa dañ laa distract, gisuloo ñu laa distract already. I'm glad ne gisuloo leen.
No, am na, man, I always like it when people drop negative comments, you know. That's how I
Because xam nga li xew, artiste nga, danga war a ñeme controversy. Xoolal, danga war a ñeme controversy, danga war a ñeme negativity, o danga war a
Loolu la nekk di wax nii. Man su ma defee dara, man su ma defee dara, aw ma negative comment. I don't
Yeah, you have to, danga am pour ñeme criticism because nekkul ne ñëpp a laa bugga.
Exactly.
Comme li ma wax.
I learn a lot from these critics, you know. Foofu laa dee mun a xam suma mistakes yi and all that thing.
Man maa ngi gis comments yi.
Moo tax
Man maa ngi gis comments yi, waaye
ko léegi léegi dama bugg a xool it benn nonsense after ma answer ko. That's why
Déedéet, déedéet, jaru ko. You're not here to answer to the people. Ignore your look.
So
No, it's not necessary. Because xam nga li xew, this is how people distract you. Because that's the whole idea of it. Soo gisee mu ngi bind, dafa bëgg sa attention pour distract la. And don't, man, I don't give attention to irrelevant things. Understand nga lu ma mean? Su ma readee loo xam ne important na, maa ngi read yëpp, dinaa la laaj loo xam ne maybe man laajtewu ma ko, waaye boromam mu ngi make sense out of it. So ñu continue. Dama bëggoon a xam, comme beside you singing, na danga am job boo xam ne danga ko dee def aside, or danga build sa career bi right now, or just to concentrate on your music career?
Right now, dama build, right now I'm just concentrating on my career. Awma benn liggéey right now to do music. The only thing I'm doing right now is music. It's the only thing that is putting food to my table. Yeah.
Fula Gangsta, recently gis nañ a video of a prank boo xam ne it was about pregnancy, and definitely yaa ngi doon act like a gangster. So tell us a little bit about that video.
Yeah, but I was, before I started acting like a gangster, you know, I was having, maa ngi doon over patient ak koto bi. Yeah, dañ ma prank, gaay dañ, xam nga, suma manager bu jigéen mi moo ma set up. Dafa xam ne comme cepe boobu noonu, xam nga, suma waay la, dañ dee vibe ni. So mu wax gaay ne prank leen Gangsta, use leen cepe boobu noonu, ngeen wax ne cepe bi dafa taal, xam nga, ngeen wax ne yaa ko taal. But man xam naa ne I'm innocent, you know, I never had sex with that girl, so I was innocent. So I just went there and they told me that man maa pregnant, man maa taal ndoo bi. Ma ne gaay ne du man. Xam nga, koto bi maa ngi doon ab jël patient, maa ngi ko explainal, bro, du man, du man, du man, but nekku di jël, nekku di ma understand. So I wanted to go the easy way, but he choose the hard way. So I was like, all right, then I think it's about time for the gangster image to come out. So then ma ne ko ne, bro, xam nga lu xew? Ma ne ko léegi defal la nga loo bugg a def, def ko léegi, because man wax naa ne taaluma sa sister te taaluma ko. I never have sex with your sister, bro. So xam nga, Noonu la fa demee daal. I was innocent for the first time though.
Mu ne I was innocent for the first time. Gis nga Fula Gangster, comme man su ma invité nit yi si show bi, dama dee wax naa la man question si duma ko dee binda, waaye ñi ko dee binda dee dig deeper pour xam kii, because that's the thing. So ñu ñoom gis nañ vidéo bi, ki binda question bi yónnee ma ko ne ma laaj ko mbiri vidéo bi. Fula Gangster, now this is gonna be a personal question. So yow, comme que def nañ la prank video boobu noonu te nga ne this is the first time you're innocent, that brings me to this question. Ñun dañ bëggoon a xam ndax yow am nga jànqa, like main jànqa boo xam ne kii mooy suma mi wax ma ñi nga wax ñoom Kumba, ñoom Fatou, ñoom Bintu, like your main jànqa.
Yeah, even though I'm a player just like Maradona, but my heart have only one owner, you know. Do you understand that? Yeah, though I'm messed up, I messed around. I have different kind of girls, but yeah, man tam am naa benn jaaxu nga xamante ne man tam kooku laa nopp. Yeah, and since day one, since day one daal.
So Waaw, ok, duma la laaj jànqa bi turam sax, duma la laaj loolu, duma la laaj loolu. But I wanna know su fekkee ne yow dem nga ba nga xam ne kii nga gis, kii nga bugga, sa xol kii la bugga, why don't you just treat that person special, nga make that person mu nekk sa boor as a upcoming artist boo xam ne yaa ngi rise, kooku dimbali la, jàppale la?
Right now, that's not good for my image. Nit yi nuñ ma xamee, nit yi dañ ma xamee as Chago ka cepen falim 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 falim. People cannot see gangster falling in love. Nah. Yaa ma understand?
Hey!
Man, I keep
Jànqa yi xam leen fole dee duga.
Suma personal life bi ak I keep it private. Comme duma dee bugga suma personal mix suma personal life bi ak suma music career, you know. Lu ma dee def si media bi I don't mix business with pleasure.
business ak pleasure.
Suma jaaxa bi xam na ne nopp naa ko te nopp na ma, and whenever she's around me, she's always happy, and that's what matters. I don't need people to know that I'm happy with my girlfriend because social media ruin things, you know.
Déedéet, waxuma loolu sax. Yow, ñun gis ne fi ñoom Attack ñi nga xam ne ñooñu sa oncle lañ si game bi, ñu ngi wane seen jànxa yi. Man ñooñu laa, góor yooyu lay wër. Déglu ma rek.
Ah, man duma ñooñu de. Man moom kay, man kay si media bi moom danga maa gis façon façon jigéen, danga maa gis ak façon.
Yow, ñoom Barham sax ñun gis nañ leen ñu takka jabar ba ñu ñoom naka la ba di bunka ñoom madame Bunka.
Aha, man tamit su ma takkee jabar time boobu ngeen a xam ne.
Ma ne Attack takku fi te bosam génna.
Man duma Attack, man caga la, man Fula Gangster la.
I swear I love this guy. I swear down. Because you know what? You're so big, you're being so real, and I love it. I just, man, just I'm about people that are straightforward because you're not portraying to be somebody else. You're portraying to be you. Like whoever likes you to be you, take you to be you. I'm messed up. I'm F up, but take me as who I am. So Fula Gangster, comme man dama ne góor gu nekk dañ daw behind every successful man, soo ko xoolee jigéen war na faa nekk wala jigéen mu fa. So what I'm saying is because like sa career is going towards something boo xam ne ñun ñëpp gis nañ ne is going foo xam ne masha Allah, ñu ngeen ñaan mu big, touch wood, that's why we all wanna push you. Te loolu moo tax interview bi am, because like I said, you guys need me as much as I need you, or you need all these media platforms as much as we need you, because supportante la. Dama comme li ma wax rek moo nekk, don't you think ne to me, I'm just saying that maybe you're young at this moment, but don't you think that there should be a main woman boo xam ne kii nga diisool, moo la support, moo la fa nekkal, moo la advice, moo la, but I don't even guess ne at your age di nga am jigéen boo xam ne sax kooku boppam bi sax correct na pour advice, xanaa nga ñëw nekka 40 year old. So don't you think ne as an artist, like, people will be disappointed to dégg ne, ah, man Chago, man jànxa bi laa di nekkal, man kele, man kele, man kele, like when they expecting you to have one main girlfriend? Yeah, Paul bi amati na low battery. Waaw, Paul bi am na low battery. So guys, like, to be honest, like I said, it's the hot seat. So having to have Fula Gangster, a big Gambian musician at this point, because he is hot in the industry. Ku nekk lam yeyoo jox ko ko, daf ko deserve. He is hot. Every flyer you see now out, Fula Gangster is on those flyers. So we have to give him that respect. He made it for himself and he deserves the title. He is what it is right now because mu ngi foofu. Te ñëwul rek mu yomba ak moom. So having to have Fula Gangster mu toog fii léegi di ma wax ne aji moom mënut a am benn jànxa, ragalul sax ne si public bi la nekk nii, ne vidéo yi di jànxa yi cape yi yëpp dina ñëw seetaan ko. Muy baaku di kii tey rek la ko jànxam bi di bàyyi. But again, like I said, At the age he is, you will understand from his own perspective of thinking or ni moo xalaatee fi moo like at his age, because he's just 22. Don't judge the guy based on what he is saying. He's young. And we as people like me, even as a woman at the age of 22, 21, 19, I thought that the world is a world where I want to be with different men, and I'm calling that thing like having different boyfriends and all of that. Kii dafa nekk man sax di jaam di ma jaay pain, ma switch to another guy in a jiffy, because at that age, men were coming 24 hours and men were available all the time. Sa phone baa ngi hot, you're hot and you're young. So based on what he is saying, I'm just saying don't judge him because it's his level of maturity. He is still young. Because in 20 years' time, if I call Fula Gangster here and said, "Let's go back to an interview," he would sit here and said, "Hey, Aji, I have a main girl in my life, and this is her. I love her and I cherish her," and mu proudly even call the person's name. I am telling you, is the level of maturity. So I don't want you guys, waaye xam naa leen yéen Gambia, ëllëg rek yéen sa bopp, yéen seen bopp yéen a nekk di screen record di ko dem woni jànxam bi, because xam naa ne like many of you might have known his girlfriend or girlfriends and said, "Hey, dama nga dem seetaan sa far bi de, lii la wax si internet bi." Te I know ne Gambian girls, many of them won't mind tamit, because Gambian girls yi tamit, cepe yi nii nga xam ne amuñ benn sense of direction, nga xale yu ndaw yuy jóg nii, lii lañ dee bugga, lii maa si Fula Gangster yi, yii lañ dee bugga ñu leen a def, because Fula Gangster high profile la, public figure la, ku nekk a bugga nekk ak moom. Waa, gaawal, gaawal, waxal.
Maa dégg.
Ah, maa laa dégg.
4G laa subscribe léegi, 4G Africell bu 1005 bi.
Déedéet, non, yow dama la oo xaalis kon.
Léegi laa call suma manager, ma ne ko mu send ma 1005 credit, ma subscribe Africell 4G bi right now.
Non, yow dama la oo xaalis.
Su ma paree fii, suma credit bi dañ koo fay.
Waaw, dégg naa la. Aji's Corner management team bi, vice president bi, CEO bi, man management team bi, vice minister bi, ñëpp dañoo contribute, dañ laa yónnee xaalis. Waaw. Aji's Corner manager bi, Pa Ous, mu ngi seetaan moom, mu dina la fay later. Léegi tey ñu pare sax, dama bëggoon a xam, Fula Gangster.
But where are you? I'm not seeing you.
Man gisuloo?
Ah, dafa nekk di def fii joining rek, but I'm not seeing you. Yaa maa gis?
Waaw, man maa laa gis di.
Ah, man si suma screen bi fii mu ne joining.
Guys, are you seeing Fula Gangster? Yéen a ngi koo gis? Génnal nga dugal, dugaat. Génnal nga dugaat. Guys, su fekkee yéen a ngi koo gis, su dugasee ngeen comment. I've just got a few questions. I think it's just three, four questions, and that's it for the night. Ñu xaar kii ñëw next week ak suma Gambian artist yi ñëw next month. No, ñi ñëw next month. No, ñëpp laa bëgg, ñëpp laa like. Xam ngeen ne man Gambian music fan la. I just love Gambian music. And I feel like ne this is a platform where you guys get the chance to interact ak seen stars yi ak Gambian musicians yi nga xam ne da ngeen dee bugg a, waaye si street bi ngeen dee tasee ñoom, doo leen dee am chance bi pour interact ak ñoom. So here is Fula Gangster having to have ngay message muy wax. I think this is more fun than having an interview boo xam ne playback la, because most of the time interview yu ñeneen ñi dee am daf dee nekk playback. Yaa maa gis léegi?
Not yet.
Yaa maa gis?
Nekkuma di la gis, waaye yaa ngi maa gis, ah?
Waaw, man maa gis, maa laa dégg. Guys, yéen a ngi koo gis?
Laajal fans yi, su fekkee fans yi ñu maa gis am.
Guys, Are you guys seeing Fula Gangster?
man kay nekkuma.
Ñun laa gis moom, ñun ñu ngi laa gis de. Man laa wax man. Guys, yéen a ngi koo gis? If you guys are seeing him, please write, ñu continue show bi because dafa gën a gudda kon. Yeah, ñoom ñun laa gis, ñun laa gis.
All right. Then We good, you know.
Yeah, okay. So let's quickly wrap up. I've got a few questions. Ñu quickly wrap up. Waa, léegi ñun laa gis waati. Yeah, ñu continue. Waa, gaa ngi laa gis. So dama, Fula Gangster, dama bëggoon a xam, like, at this point of your life, since yow moom da nga saas si mbiri jànxa yi ak cepe yu ndaw yi nii, best poroj poroj yëpp ñu ne yoo leen bugga. Dama bëggoon a xam ndax am nga doom, da nga biiral o biiraloon nga o you've got a child. Foofu naka la fa dem?
Ak suma nonsense yëpp si industry bi, musuma biiral.
Musuloo biiral. Yaa ngi use condom? Yaa fi wax condom, nit di use condom. Yaa ngi use condom? Because example bi dafa war a start from you, yow.
Moo tax ma woy condom, na gaay sol condom.
Guys, yéen a ko dégg fii, benn Gambia artist bu fi biiral. Fula Gangster biiralu fii, kenn bu fi biiral ban biiral. Waaw, te du fi biiral sax, parce que fii ndoo boo fi taal, hey, ndoo boo fi taal di nga ama man problème. Bàyyi leen dof dof lu bi ngeen nekk si industry bi. So Ñu continuer da, loolu leer na. Fula Gangster, dama bëgg a xam naka nga describe the Gambian music industry bi ñi fa nekk, like the promoters, the producers, fans yi, everyone who is in the industry. Like, how will you describe them in a short, short way?
Aji, I'm really not liking how this is, you know. Nekkuma di gis sa face bi. I'm not seeing your pretty face.
Waaw, am mu ne suma pretty face bi. Kaay ma wax la, gis nga man nekkuma jànxa yooyu noonu nga ñëw di leen wax pretty face rek ñu sanku de, dootoo ko defati.
You are pretty.
Yéen gis ngeen xale bu góor bi dafa caamin, mu ne man la bëgg a swept on my feet. I'm not having it. Fula Gangster bii du dem. It's okay.
All right.
So da nga bëgg a ñu continuer na da nga bëgg a try dugg a génnaat?
Let me try again.
Waaw, dugga trial nga dugg a génna. Waaye yéen xanaa gis leen xale bu góor bi, mu ne man la, kii dafa am fit de. Kii man anteem, man anteem. Kii soo wàññee suma at bi si atam bi, is double my age. Atam bi is suma age daf ko double. Kii mu ne man la moo wax ne da nga pretty. Hey, no, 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 Fula Gangster moo am fit. Non, boy, man dama di bëgg a góor bu am fit. Yeah, he's a charmer. He's a charmer. He's defo a charmer. Because kii am fit bu mu am fit sax ba di ma wax ne da nga pretty di. Non, show bi dafa neex de. Xam nga ku xam enjoy Hot Seat bi. Man, I just love this show. Like, literally, I've just got few questions, I think three questions to go, and then you wrap up. I am so happy that I've got Fula Gangster here, and I will say thank you to Singate Rice for giving me Fula Gangster. Ma delloowaat njugal si ñi nga xam ne ñun si Gambian music industry bi ñu ma dee dimbale si suma show si, muy Singate Rice ak Big C. Big C, I have to say a thank you, thank you, thank you to you. Dama nekk di koo xam ne duma dee bugg a jaajëfatee nit si bésam o mun naa koo def sa wax, dama dee bugg a dee wax thank you, that I appreciate what people do for me. Big C, to be honest, si Gambian music industry bi bàyyi la ma benn boor, te Hot Seat bi yow la commencé, yow yaa indi Hot Seat bi and all of that. And every time ma call la and say, send a request, yow Fula Gangster, munuma laa gis. Every time ma contact la ne la dama soxla Gambian musician o lii laa soxla o si music industry bi, you're always there. It shows how much you love the Gambian music industry. Ba pare naka nga buggee pour man tamit ma support leen yéen ñëpp. And thank you very much, Singate, tamit for always giving me Gambian musicians. Ak ñi ma call, ñi ma nekk di invite, not making it difficult for me. Fula Gangster, dama bëggoon a xam, let me go back to the question.
Okay. Yaa ngi ma ca ba léegi loud and clear,
Waaw, man laa gis, yaa ma gis.
Let's go, maa ngi laa ca ba.
Waaw, léegi kon suma pretty face bi nga bëgg a gis, yow gis ko. Waaw, suñ fi jógee nga ne man ngaa chase, naa la block, lu leer la.
Doo join suma gang bi, boy.
Waaye doo leen woon xale bi. I swear that I don't know what to do with this boy. Li ma bëgg a wax, li ma doon wax moo nekk, how would you describe the Gambian music scene bi, the whole industry, promoters yi, producers yi, musicians yi, fans yi, followers yi, everyone? Just in a summary.
How will I? Sorry?
Naka nga leen a describe?
Understand ma No.
Ndax understand no? Okay, yow si sa own words, like, naka nga foog ne noonu la gaay mel, musicians yi, followers yi, fans yi, producers yi, everyone that you know in the music industry.
Comme naka la gaay mel?
Waaw, comme naka nga gisee dem, ni gaay mel, seen jikko, ni ñoo demee towards you, everyone, like a general, ne xam nga, nu mu tudda, promoters yi rek nga fi waxoon. So now I bring the promoters, producers, fans and followers.
Well, right now, right now, duma mun a
Greetings, Aliou.
Right now, duma mun a wax dara about producers yi ak DJs yi because I still need them right now. Producer yi tamit right now, waaw, am na lu bari lu nekk di daw, but duma ko wax right now because xam nga, bugguma yaaxal, I don't wanna, bugguma yaaxal suma diggante ak gaay. Am na, there are other things yu nga xamante ne yooyu jarul nit di ko wax rek. Yooyu dañoo muñ rek ñu faate ko.
Yeah, I respect that. I respect that.
Xam nga promoters yi moom, promoters yi, soo gisee ma wax nonsense bi ñu doon def yëpp, because xam naa ne loolu duñ ñemewuñ ma koo def right now, level bu ma nekk right now, gars yi ñemewuñ koo def. But
So, fans yi, naka nga leen a describe your fans, your followers?
My fans, I just love my fans, you know. My fans come, my fans have been supporting me, you know, like, soo jàppee su ma demee QCity sax, su ma eegee, like, da nga dee dégg crowd bi nu mu dee wee suma songs yi, billahi wallahi tallahi. So I really love my fans, you know. They've been supporting me, man, to be honest. I appreciate all my fans, man. I love all my fans, you know. And inshallah, I will keep giving you guys so many new songs, so many bangers, you know. And Suma EP bi tamit mu ngi ñëw soon, you know, inshallah.
Oh, bless. Fula Gangster, léegi ma delloowaat la si Chago song bi a bit. How, naka la Chago song bi ñëwee si sa mind? What inspired you? Because that song is the song that took you where you are right now. Moo la fa yóbbu, moo boost sa music career bi. So how did this Chago song come about for you to sit down and write it? What happened? Naka la ñëwee?
It's easy for me to write nonsense.
Hey, hey.
Very
I swear, dama dee wax ne, da ngeen dee wax ne ma straightforward. Kii moom a gën a straightforward.
Yeah, it's very easy for me to write nonsense. Like, I can just sit down and just think of, you know, suma circle bi laa dee xool rek, ma def ko song. Like, comme ni ma la ko waxee, ñaa fo Kumba ñaa bota jan soma e fole kana, comme, xam nga, loolu yëpp suma circle bi la, you know, pum ay so ami fena ñoo la, xam nga. Loolu yëpp si suma circle bi la, you know. So it's very easy for me to write a controversial songs, you know. It's very easy.
So because yow caga nga moo tax nga mun a write caga bi?
Waaw, soo xoolee tamit caga la, so is that maybe loolu moo tax tamit, you know, it's kind of easy for me.
I swear down, this is one of the best hot seats I have. No,
Aji, Aji, ma ne, comme ever since ma come back live, man nekkuma di la gis de. I wanna be honest with you, nekkuma di la gis, you know, moo tax I don't, nekkuma di la gis nag.
Waaw, man laa gis, yow man laa gis, may ma rek, gaa yi laa gis, may ma, because soo génnatee ñëwaat tamit, I think jàmma gisuloo ma ba
Yeah, comme si screen bi, sa picture bi moo fa nekk nii rek, mu ngi taxaw benn place. It's not moving.
Waaw, because xëy na sa network bi la. Léegi yow.
No.
Xaaral, nga ne dama pretty.
I was using normal MB, then I subscribed the 4G one. Xam naa.
Waaw, loolu tax 4G bi baaxut. Léegi yow nga ne dama pretty. Léegi suma picture bi moo fa nekk nii. Léegi xool ma nii ba dem tëddi nelaw. Kon nga ne dama pretty. Xool ma rek.
Xaaral, xaaral ma screenshot la, xaaral.
I swear, suma boyfriend bi mu ngi laa seetaan tey rek. Kii yow da nga neex a dóor sax. Suma boyfriend bi tey si pare fii dala dóor, lu leer laa la wax. Hold on, ma ñëw, hold on, ma ubbi fu question si nekk. Xam nga wax naa la question si dañ ma ko dee send, dafa tëj. Hold on rek, may ma rek. Yow rek tey suma boyfriend bi tey, yow si eboo nga pare. Xam nga fekk ko Buba Zone, dégg, lu leer laa la wax.
Buba Zone. Xanaa sa boyfriend bi Gambia la nekk?
Déedéet. Dama laa wax rek, moom dafa ñëw, mu ñëw fekk la Bufa Zone. Yow la ma laajee suma boyfriend fu mu nekk. Xanaa lii about man la, ndax about yow?
Bufa Zone nga wax?
Waaw, léegi dafa ñëw Bufa Zone ngeen xeex from Angleterre.
Then Bufa Zone is a no-go area for me these days.
Waaye loo def? Ñu continuer bi laa yow, xamal sax lu ma wax. So naka lañ ko waxatee, nangu nga, nangu na ne mu ne caga na. So Fula Gangster, right now nga xam ne yaa ngi am contract si music industry bi, nit yaa ngi la oo, xëy su lum bon bon suñ la fay si yëpp sax ñu la fay pour nga perform si show si, you're getting little finance from these shows that you're doing. Are you managing your finances? Na da nga am koo xam ne mooy manage sa finances?
Man, right now, man nekkuma di save sa xaalis because man everything lu ma am si suma music, man ko invest si suma music. Man everything lu ma liggéey si suma music, man ko invest suma music because man defaaguma dara si industry bi. Suma EP bi mu ngi ñëw, maa ngi war a shoot videos, maa ngi am nga, so easy wut.
Waaw, Fula Gangster, nit yi dañ dee wax ne ñu ne business boo am boo xam ne nekku di isi profit, yow loo am rek dugalaat ko si business boobu, ñu ne boobu business boobu du lu baax de. So ndax yaa ngi seet loolu, ndax foog nga ne later dina indi more money?
You invest, if you want big money, invest big money. Da nga invest soo bëggee dara. So right now ma ngi invest because su ma génnee, su ma invest si suma EP bi, EP bi su génnee, su ma ko uploadé, guys suñ ko demee view, I will get paid. Te suma EP bi tamit su demee, dama am so many programs. So xam nga, yeneen saa da nga dee mën a dem nga play benn programme, xaalis boo dee am foofu noonu mun naa cover everything lu nga spend si sa EP bi. So man du ma dee ragal invest daal.
Oh, that's good. Well, ndax da Fula Gangster, bëgg nañoo xam ndax am nga manager. Mention nga fii léegi ne sa manager moo la jënd credit, but just to be a question, ndax am nga manager bu la nekk di manage right now?
Yeah, I have a manager, moom mooy Champion Skinny, you know, and he's also my DJ, you know, he's my day one DJ, you know.
Skinny suma waay la de. Skinny bilaay suma waay la.
Moom moo ma jox 10,005 credit bi léegi léegi pour ma dugal foj. Dama ko call, ma ne ko suma MB bi dafa jeex, boy.
Am naa suma léegi léegi. Ba pare mu message ma WhatsApp ne ma Aji fayal suñ xaalis bi. Ba pare ñu kon, waaw, it's okay. Ma Aji's Corner management team bi nañ ko fay. What's it called again? Dama bëgg a xam ndax yow, ndax gis nañ fi Gambian artists yi suñ amee xaalis tuuti rek, what they do is buy these expensive cars or jënda kër. Dara rek ma ñëw, jënda kër, jënda moto, which are all assets. So ndax yow yaa ngi plan on buying a car, jënda kër, invest in business, soo demee ba later on, what are your future plans, like your long term goals?
Waaw, su ma demee ba ma am enough baxa ma capane ye right now, su ma jëndee moto du ma affect, du ma sonal. Yeah, mun naa jënd moto because dafa make things easier for me, because every show bu ma dee dem town trip laa dee fay. So sometimes soo amee sa own moto boppa moo dee gën a easy tamit. Ke su ma capee tamit, su ma munee jënd tamit, xam nga du ma affect. Yeah, I will do it. Mun naa dem jënd kër, ma build ko yëpp line house, ma jox ko yëpp for rent. Every month ma téye suma baxa, ma nekk suma side.
De dof dof lu de, waaye sa xel bi dofu de. So Fula Gangster, dama bëggoon a xam, yow si Gambian music industry bi yëpp, like, who is your closest, koo xam ne yéen ñaar you're really close si ñëpp, woykat yu fa nekkoon, yu fa nekk now, everyone, like, who's your closest, koo xam ne sa waay la, da ngeen dee mun a diisoo waxtaan, you're close?
That's Dog Father.
Dog Father.
Yeah.
Ok, yaa ma war a jox Dog Father, bul fàtte balaa ngaa dem. Later nañ wax si WhatsApp bi. So, Fula Gangster, that literally brought us to the end of the show. So dama bëggoon a xam, like, what message, waaye balaa ngaa dem foog nga woyal ñu, comme ñun ku fi ñëw Gambian musician dañu dee woyal ñun questions yi yëpp ak sa yi yëpp cagala cagala daf ñuy depress. So foog nga defar suñ mind yi balaa ngaa dem. So dama bëgg a nga send a message to your fans, followers, supporters who is not supporting you, who will support you later, ñi ñëw seetaan video bi later, ñu ko nekk di seetaan, everybody, musicians yi, producers, like whole Gambia, media, everyone.
Do you want me to do something positive or negative?
No, it does not matter. You're sending a message. It's your message. It's coming from your heart to everyone.
No, it depends on what type of message you want me to send. This is your platform.
You're sending an inspirational message.
Yeah, xam nga man,
ubbil sa xol bi, ubbil sa xol bi, li nga bugg a wax yëpp wax ma ko, bul ma sonal, bul ma sonal. Lii du suma hot seat, sa bos la. Waxal.
Okay. All right, cool. They want see my downfall like waterfall. The last time I recall, I made them uninstall. All of a sudden, I'm like up the install. Even my ex start giving me a call. All of a sudden, I'm like up the install. Even enemies start giving me a call. And when I was grinding, they turn a blind eye. When I needed help, they turn a blind eye. When I asked for money, they turn a blind eye. Now I'm making money, they start to red eye. Billahi wallahi tallahi, this is not a fucking lie. Talent miŋ banta la moo te a maabo noo la i ka a fo tie. Yes, I'm a fighter, so I'm a fight till I die. 'Cause people think I don't want to red eye.
Send ma message nga woyal ma. Sa woy bii nii yëpp. Lii gaaruwaale. Lii man nga nekk di gaaruwaale. Nga ne man maa nekk di turn red eye. Ma wala Lii man nga man nga nekk di gaaruwaale suma
No. I'm just, platform. It's the story of my life. It's okay, listen. The second verse is, Bata over keta le, n ko skinny struggle over meta le, i niŋ doolu ka kuma ɲoo la le, at the last minute, ye tapa le. Promoter ka n fayin fayin ne, i ka n ke flyer ɲiŋ te naata i buka soŋ ŋa play. Ɲiŋ diyaamuta i buka i faale, a gera haron ka be na mami sale. Upcoming artist ka over bata le, ɲiŋ diyaamuta i si a moyi a be kuu la le. Talent jamaa le be underground. Bari sponsor maŋ soto, jumaa le be loŋ na de.
So yow loolu moo nekk sa message bi ak sa woy bi yëpp.
Yep, exactly.
So léegi dama bëgg nga jaajëfatee, nga thank everyone ñoo xam ne support nañ la, promoters yi, artistes yi, ñëpp, ñëpp, ñoom Aji.
Thank you to all my
Ba pare nga baalu suma far bi aha tamit balaa ngaa dem, parce que lu ko mooy dinañ la fekk Gambia du ñëf la loolu yëpp.
I'm ready to fight. I'm ready to fight your boyfriend for you. Don't worry about that one. I'll take care of him. Anyway, I Thank you to all my listeners, to all my followers, and Aji's Corner. Thank you for having me. You know, it's really, you know, I really have a good time here. So big up all my followers, big up all my fans. I love you all from the bottom of my heart, you know, and expect my EP is coming soon, inshallah, you know. Banger upon banger.
Hola, we love you. So Fula Gangster,
like I said before, I'm not seeing you, so I really don't know what you're doing right now, like I was saying before.
Man maa ngi smile rek.
Okay, thank you for smiling.
I swear down, I can't with this boy. I swear. Guys, again, Fula Gangster mënul maa gis, waaye moom later dina ñëw mu seetaan show bi because post ma si yéen, waaye dina dugg si seetaan. And I wanna say thank you to him because bi ma ko invité, jox na ma time bi pour mu ñëw. Basically from the beginning sax wax na ma ne ndax mun naa gis questions before mu ñëw. Ma ne ko no, the show does not work like that. Mu still respect that fact ne I couldn't send the question because duma ko dee binda, duma ko dee send. Mu respect show bi si loolu, because sometimes ñoom tam dañ dee bëgg a gis before ñu ñëw, just for everyone coming ñoom later tamit, the question is never sent to someone because duma ko dee binda. I had so much fun on his hot seat. Ree naa ree bu bari boo xam ne xam naa su ma fi jógee dinaa am breathing difficulties, but again, I had fun. And Fula Gangster, I am so happy ne you are straightforward because lii lañ dee bugga, lii lañ dee soxla. Yéen ngeen di génna ngeen wax ñu seen boppa. Gambian bi moo dee ragal a génna feeñu boppam pour nit yi xam ne, because all you guys li fi luñ dee wax ma ay Fula Gangster mu ngi bad, mu ngi cool, mu ngi nii, dara amul problème, kii dafa jóg li fi daf ko make dafa ne fekk xamu leen lu moo go through. He might be going through a lot of stress and depression, anxiety, te kenn du ko xam. I'm so glad ne ñëw nga, nga toog fi nga honest to the Gambian public pour ñu xam ne what glitters is not gold, and I respect that. Ñi nga xam ne toog nañ fi tamit seetaan show bi yëpp, again, Singate bàyyi ma benn boor, and Fula Gangster, yow suñ paree dinañ wax WhatsApp bi, ma wax Aji's Corner team bi tamit ñëpp jërëjëf, ak ki binda question si tamit send ko. Thank you very much. Next week we have Juka. After Juka tamit ñu ngi am a Gambian female artist buy ñëw. So guys, I will love you and leave you. Ku follow it Fula Gangster. I always say support your own Gambians. Dem leen ngeen support Gambian artists yi. Ñii dañu soxla pour ñun ñu support leen. Moo tax man it maa leen dee indi si plateforme bi. Su show bi jeexee ngeen click video bi si kaw Fula Gangster bu ma highlight. Soo ko laalee na la yóbbu si page am bi. All you need to do is click on his page and follow his posts, his updates of his shows and everywhere fu moo dem. Laaju la xaalis, laaju la dala dara. Demal si YouTube channel am bi tamit nga click support and support your own. This is what these people need. I would say, Fula Gangster, thank you very much, and everyone have a good night and have a good weekend. See you guys next week, Monday, with Juka, 7 o'clock my time. So loolu dafa nekk 6 Gambian time and 8 European time. I love you guys. Fula Gangster, I'll see you on WhatsApp. Thank you. Mwah.
All right.